Yonent bi, ku ma jàppal dara, man baal naa la, ndax man jàppaluma kenn dara. Lii rek lañ ci soxla woon, kaa bi leer, kaa bi leer. Ndax keroog ba yéri ba mu yéegee fii moom Yérim moom.
Waaw.
Ma ne ko yow nga ne yow dangaa sentir lii nga sentir ay jam-jam, ay nangam nangam. Ay romb kër nit rek nga sentir ay jam-jam, ay rey.
Waaw.
Ah, yow mbaadu dangaa am xam-xam wala nga am maam bu am xam-xam.
Moo jaaxal ñëpp nag.
lépp ci kaw Tooñ. Pour vous dire rek sénégalais lu muy wax lu ne sax da ciy dugal ay kal kal, affaire de kal.
Way.
Te ndekete loolu nekk na dëgg.
Waaw.
Kon nga xam ne affaire bi, mbir bi Yàlla la, du kenn, Yàlla la, c'est le bon Dieu.
Wallaay dëgg la.
Moo tax ñuy wax ku mer kalaamel Yàlla.
Ku mer kalaamel Yàlla kay ñun kay Mer nañu nag.
Yàlla moo yor ay mbiram, moo koy tracé. Te nu mu ko neexee la koy tracé, fu mu ko neexee la koy tracé. Yàlla na fekk mu tracé ñu nag ci yoon ba jub nag ñu nekk ca.
Mama Sira.
Waaw, macha Allah.
Sira, Mama Sira, sa doom yi. Wala sa doom.
Aduna, aduna yaa.
Wala sa doom yi, sa doom yi mu ngi ci suuf toog di déglu.
Ndeysaan, billahi, léegi laa doon wax moom.
Dama bëgg à travers ta voix, ñun ñëpp dañuy tëj suñu micro. Mama Sira, nga wax ak sa doom. Ngir Yàlla wa rasuuli, na jël ambassadeur. Ngir Yàlla wa rasuuli, na ko jël. Na waxtaan ak moom. Sànq waxoon naa ko ko. Ndax lu dul neen, lu dul neen neen la.
Dëgg la.
Na jël, moo ngi toog, modérateur yi mën nañ koo gis. Mais na jël ambassadeur ci numéro 76 bi ngir Yàlla wa rasuuli yi, Yirim.
Loolu laa wax léegi sara, doguma la. Loolu laa wax léegi, ma ne xale yi ñu dugal numéro bi.
Waaw.
Nañu insister ci numéro bi, mu jël ko, mu woo ambassadeur.
Waaw.
Boo jokkoo ak ambassadeur, ambassadeur borom sutura la, ambassadeur borom bopp la, borom xel la, ambassadeur doful.
Oh.
Dina waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga.
Mama Sira.
Dinañ la teg ci yoon. Waaw.
Dañoo sonn, barki Dañoo sonn.
Nañu yërëm, waaw. Nañu yërëm, dañoo sonn.
Billaay wallaay talaay, dañoo sonn.
Metti na, bientôt 7 mois bu dee dugguñ ci ba pare sax.
Te lii yëpp Aziz a ko waral, dañoo sonn.
Dafa metti.
Barki alxuraanu
Dafa metti. Bu dul dara sax, yaayu Aziz Dabala, yaayu Aziz Dabala suñu yaay la, te ñun yaay lañu comme moom. Bugguñu ëllëg lii dal ñu. Ñii def lii dañ leen a bëgg teg ci yoon kese moo ñu tax a jóg, du leneen. Yérim, ñun neewuñu dangaa def de, dañu ne même bu fekkee yow yaa nga fa woon, wax ñu kan ak kan ak kan la. Jëlal ambassadeur nga wax ko, soxla wuñ sax nga yëg ci panel bi. Wax ñu kan ak kan ak kan la. Ñun bu ñu paree dinañu xam ni ñu koy doxale. Te yow Yérim, protège-toi. Police bu la gën a jege, gendarmerie bu la gën a jege, dem fa et confie-toi à eux, confie-toi à eux. Ñoom ils sauront comment te protéger. Moo gën balaa ngay dal ci ay loxo yu bon.
Waaw, xoolal, ñun on est prêt sax, xoolal, on est prêt. Yirim, on est prêt ci zaahir ak ci baatin. Barki alxuraanu karim. Gis nga li la wax loo tey, li la wax loo tey, moo ngi toog di la déglu. Xamal na ma ne man, xamal na ma ne man, taxawal, dëggalal sa bopp. Doxal fu la neex, kenn du la def dara, mais ngala ngir Yàlla wa rasuuli yi, waxtaanal ak kilifa gi, ambassadeur, jëlal numéro bi nga waxtaan. Ñoo ngi sa ginnaaw, ñoo ngi sa ginnaaw.
C'est ça.
Xam nañ ñi la defloo, biñ la koy defloowee, ma wax la ko tey, du neen.
Ok.
Parce que ni nga ko décrire noonu lañ ko mën a jàppee, parce que c'était les sensations yi nga xam ne moom nga yëgoon. Mais tu prends le numéro, s'il te plaît. Waa ji moo ngi fii toog di la déglu, te yaa ngi fii toog duñu seetaan. Jëlal 76 bi, envoyé ci vocal, mu woo la, ngeen waxtaan ci njekk ak teraanga, amul problème. Le coup est déjà parti.
Ndeysaan.
Ñi la defloo, njëg giñ la doon xaarloo ba léegi jotoo ci.
Oh.
Xam nañu ne toog defu leen ko ci ngir seen tayeef.
Sira la de, Sira la ni.
Ndax mbëggeel.
Xamoon nga ne dinaa la tegal say audio.
Góor dina bëgg jigéen, mbëggeel dina defloo nit lu ne.
Sira xamoon na ne dinaa ko tegal ay audio.
Encore une fois, on est des frères. Ñun dañu bëgg rek ñu xool ci yaayu Aziz Dabala.
Moo tax nee daal seytaane nit njaay la.
Nañu xool ci suñu mama jooju.
Seytaane nit njaay la.
Dëgg la, le coup est déjà parti, mais ngir Yàlla nañu leeral li nga ci xam. Li nga ci xam nga bëggoon ko wax sànq, cofal nañu tuuti, mais ngir Yàlla dañu bëgg mu gën a leer. Jëlal ambassadeur ngir Yàlla ci 76 bi, 199 95 64. Yaa ngi ci panel bi, maa ngi gis yaa ngi toog ci suuf, jël ko ngeen waxtaan.
Ana Yérim? Yérim léegi nee ko mu woo ma. Na mi ngi si suuf, na ma jéem a woo nii, c'est urgence de.
Yérim, wooteel ngir Yàlla.
Wooteel, urgence de. Te Yàlla rek Woo ma.
Wooteel. Ça ne coûte rien.
Envoyé naa ko invitation ñaari yoon, moo ngi nii.
Ça ne coûte rien, Yérim.
Yérim, ma soxlaa ñun ñu wàcc pour nga yéeg.
Waaw.
Wax ambassadeur.
Wala man ma wàcc.
Ambassadeur, ñun ñu wàcc, ñun ñëpp ñu bàyyi ambassadeur ñu waxtaan.
Bàyyi ma wàcc.
Mais ñun ñu nekk fii ñoo tax buggoo yéeg, ñun ñëpp mën nañ wàcc.
Waaw.
Ñu bàyyi la yow kese ak ambassadeur si kaw. Boo yéegee ñun ñëpp ñu wàcc comme ça. Salaam, bu dee yow confortable nga tamit pour waxtaan ak Salaam, moom tam mu yéeg, ñun ñëpp ñu wàcc, ñu may la nga waxtaan ak ñoom.
Waaw, loolu la rek.
Xam nga mun nga yéeg fii, ñun ñëpp ñuy wax, nga jaxasoo. Léegi bu dee loolu nga bëgg, bindal ambassadeur, ñun ñu wàcc, nga def demande, mu jël la ngeen waxtaan, s'il vous plaît.
Na def ci commentaire yi ok rek. Yirim, defal ci commentaire yi ok.
Boo defee ci commentaire yi ok rek, ñun ñëpp ñu wàcc.
Defal ci
Man la yaayu Kapo, yow yaa ma tuddee yaayu Kapo.
Salaam.
Tu te rappelles?
Salaam ñëwaat.
Ce jour là, tu te rappelles? Bu ma waxee ak yow danga ma ne kooku yaayu Kapo, Mama Sira. Loolu tur boobu daf maa neex, ni nga ma woowee woon noonu daf ma neex. Billaay wallaahi, soo yéegee ñun ñëpp ñu wàcc.
Seytaane nit njaay la. Man nee na wax naa leen, nee naa leen seytaane nit njaay la, nit njaay mooy
Yérim fii waratoo waroo ragal di fi yéeg parce que yàgg nga fee yéeg ñuy waxtaan. Yow ñun ñëpp xam nga ni ñuy waxee, ñun ñëpp ku si nekk xam nga ko. Donc fii sa kër la, defal comme ni nga daan def, ñu yéeg ñu waxtaan.
Biti, boo paree nga may ma 2 minutes ah.
Vas-y.
Ambassadeur, Yirim jëloon na sa numéro, yeneen numéro yi, yeneen numéro yi, yeneen numéro yi, bu fekkee mën na mës na la ci envoyé message, wala bu fekkee demal sa page, dégg nga lo Wala waaw.
Zéro. Boo paree nga
Demal sa page nga jël sa yeneen numéro yi, yow activer sa yeneen numéro yi, nga jéem a xool boo xam envoyé la message.
Seytaane la, nee na yaay ambassadeur.
Mës na la envoyé message.
Yirim Def na demande, Yirim def na demande, xaaral ma
ku ko xam.
May ma 2 minutes bala moo ñëw.
Ok, léegi def na demande ah.
Waaw, may ma 2 minutes moom.
Gars yi jël
Waa kii Masayer la.
Parce que man moom dañu doon waxtaan.
Masayer moom mooy nokkos gi moom.
Mais dama bëgg benn affaire.
Moom fu mu fekk gars yi di soos boo mu indaale nokkosam.
Parce que Salaam Seydi bi muy yéeg di wax ak Yirim, dama ma ko doon may ma ma lancé benn message. Parce que samay demande dafa jeexal ci Yirim.
Ma lancé benn message. Dégg ngeen Dégg ngeen Masayer.
Parce que ñaari demande mais
Borom bakkan
Est-ce que
daa joxe woon bakkan de.
Ñun ñëpp ñu wàcc.
Non, man damay wàcc, mais dama ko
Waaw, xaaral ma wàcc. Yérim, nuyu naa la lu bari, maa ngi wàcc.
Kenn di wax s'il vous plaît, parce que bëgguma réseau wu Yirim daw wala daw wala dara.
Maa ngi lay ziar.
Biti, biti.
Dëgg la.
Biti.
Tonton Massayer, ñun ñëpp nañ wàcc, ñu may Yirim mu wax.
Pare ñu yéegaat.
Après ñu yéegaat.
Bu paree ñu yéegaat.
Yirim, maa ngi ñu ngi wàcc, nga waxtaan ak ambassadeur, dégg nga.
Yirim, maa ngi lay nuyu bu baax, frère.
Maa ngi lay fay, ambassadeur.
J'espère que yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Oui, ça va, alhamdulilah. Comme li ñu doon wax rek, sama numéro bi da nga koo yor, numéro 76 bi.
76 bi ma xam des na moo am WhatsApp bi.
Maa am WhatsApp bi, waaw.
Waaw, yor naa ko.
Est-ce que mën nga ma see message léegi nii vite fait, te Yàlla rek tax ñu waxtaan?
Waaw, d'accord.
Ku baax nga nag, ku baax nga, ndax xam nga dama ne ku baax nga, maanaam yow sa xol dara nekku si. Depuis boobu ba léegi nii yaa ngi fi toog di waxtaan ak nit ñi, te yaakaar naa ni ñu yow am nga loo bëgg a jénnee, te ndeysaan da nga nekk nit koo xam si ni bul am lenn luy tiit wala bul am lenn looy ragal. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, loolu man maa la ko premier, man sama wàllum bopp man. Te xoolal, barke Allah ji Fàllu Mbàkke, dara du la xusi. Te su ma la ko waxee rek, xamal lu tax ma wax la loolu noonu, te dafa am fu ma ko teg, frère. Nekkoo ku bon de, frère.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Borom piis yi.
Ambassadeur, man xamatuma sax ci ban monde laa nekk.
Waaw, xam naa. Déglu ma, dañuy waxtaan.
Franchement, xamatuma sax fan laa nekk.
Non. Déglu, déglu ma, déglu ma.
Fàttaliku.
Non, je sais, je sais, je sais. Bul dugg foofu, xaaral, bul dugg foofu, je sais. Courage, frère. Yaa ngi dégg? Yow ndeysaan, moo tax man la je te protège, billahi wallahi wa taalahi, je te protège te dara du la si fekk.
Ambassadeur, kenn mënuma protéger, c'est possible.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, Yàlla bu ma gisanteeg samay waajur, loolu man maa la ko promettre. Ak li may xeex si deewu Aziz Dabala bii nii, Yàlla bu ma gisanteeg samay doom. Je te protège. Yérim, Yérim.
Yow loolu bu ci waat ñun ñu doon yëg sa pare, ñun ñu fi nekkoon ak ñun xamante nañ bu baax.
Non, je sais, je sais, je sais, je sais. May ma tuuti.
Non, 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 xoolal, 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 damaa amoon.
Non, sa doom jooju bul ci dugg, may ma tuuti.
Parce que xoolal, damaa amoon damaa amoon
Yérim, sa doom jooju bul ca dugg. Am na lu ma si xam, bul ca dugg. Dama la ko ñaan ngir Alaaji Fallu Mbàkke. Déglu lu ma wax la.
Ambassadeur, est-ce que
Lan la?
Non, wuy ma. Nga déglu ma. Non, déglu ma, déglu ma.
Loolu du ko
Déglu ma. Non, attends, frère, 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 frère.
Ma dee benn yoon.
Frère.
Kenn du ma rey.
Frère.
Kenn du
Non, frère, déglu ma, frère, frère, déglu ma, déglu ma. Yérim.
Salaam tooñ na ma, salaam tooñ na ma, salaam tooñ na ma.
Non, salaam.
Tooñ na ma.
Non, salaam tooñu la. Non, xaaral ma expliqué. Salaam daf la bëgg a dimbali. Xam nga ma la, salaam daf la bëgg a dimbali. Déglu ma wax la.
Salaam topp na ma depuis fii, depuis ma koy daw rek salaam. Xamoon naa.
Waaw, mais non, non, salaam, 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 non, Yérim, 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 Yérim.
Ba ma
Yérim, Yérim.
Ambassadeur, si fii lañu jël xale bi.
Xaar leen, jàpp leen si Yérim.
Ma toog.
Jàpp leen si, mel ma tuuti, xaar leen.
Gisuma kenn.
Yérim.
Ba ma ne amala ñu tegaat xale bi.
Non, Yérim, Yérim. Yérim.
Feeñaat bu yomb. Kenn kenn du rayat beneen bakkan sama kanam.
Yérim. Déedéet, du mën a nekk. Déglu ma, Yérim, Yérim, Yérim. Ambassadeur ak yow. Yaa may dégg? Déglu ma, ma wax la. Ambassadeur mooy wax ak yow. Yaa may dégg? Déglu ma.
Loi bi sax bu ci seen confiance, ambassadeur, dañoo dem. Ambassadeur, fii kenn du la kam. Lii même boo ko tegee ci wàllu yoon doo am dëkk. Lii ku ci xam dara dañ lay éliminer. Ambassadeur, li ma lay wax musuma la ko wax. Police la ñu dóore, du ma fa nangu delluwaat. Du ma reylu sa kenn sama famille waat. Loolu du mën a nekk. Ambassadeur, bàyyi mu jàll. Ñi la war a protéger, ñu war a rendre justice, ñoom ñoo la bëgg a rey. Kon kan ngay rendre justice? Wax naa lu ko fi, junj naa lu ko fi ba sonn. Lii munoo nekk loi bu juge ko, munul nekk. Dañoo dóor, dañoo dóor ba ñu rëcc. Avec ça nga bëgg ma tamit ma nekkaat fii nii, nga jàpp ko dem benn yoon lañ ñuy dugal, dañuy pikiir ñu dee. Munul nekk. Le plan a été établi pour bu ñu feeñee dañuy rey. Kenn du feeñ. Bu dee ñi la war a protéger, war a jàpp, war a tëj, ñoom ñoo lay dóor. Waxatuma la nag loo ma protéger protéger, mënoo protéger li nekk sama ginnaaw. Te buñ ma yóbbu, on saura kii lañ protéger. Fu ma xëy jiwul dinañ xam ni kii moo demoon. Jox nañ ma deux signal du troisième. Je suis désolé, boo amee benn solution, mais bii du jàll, bii mënul jàll ci ma sonn. Salaam toog na ma salaam.
Non, góor, góor, xolal yow tamit nag, bu ñu kiiloo, bu ñu kiiloo yow tamit nag.
Yérim.
Yirim, non, Yirim.
Mais Aziz, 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 Yérim, Yérim.
Yirim, maa ngi wàcc nag, man maa ngi wàcc. Sëriñ Babacar Sy, man taalibe Sëriñ Touba laa, mais Sëriñ Babacar Sy nee na, déglu ma rek, Sëriñ Babacar Sy nee na tuuma alalu gor la.
Lu tax ñu rey Aziz ak Wally? Lu tax? Yirim.
J'espère que loolu sax Nguer dina la mën a tontu.
Samba Nguer dina ma mën a tontu. Mais yow, oh. Appel bi moo dugg quoi, moo tax. Yirim defal demande, oh.
Yirim amba.
Gars yi, maa leen di siyaar, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ambassadeur.
Waaw, grand Aba, waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw.
Maa lay bëggee.
Baax na, am problème, am problème. Baax na.
Yirim.
Si audio bi la de. Ane si audio bi la de, dina ñëw. Jooy baaxul nag, jooy bu leen di def jooy yooyu.
Tonton Aba, ambassadeur, est-ce que mën na expliquer lii am lii Yirim wax lépp? C'est très fort.
Mbéti, Mbéti.
Li mu def day dóor, xam nga bu ñëwulee leeral ambassadeur, day mel ni day dóor Samba si kaw lii, day mel ni question.
Bàyyil, bàyyil, Béti, Béti, Béti.
Léegi na yéeg, s'il vous plaît.
Waaw, na la yéeg, waaw.
Tapote leen live bi, tapote leen balaa muy tëb.
Ndànk rek.
Na yéeg.
Audio baa ngi def effet de. Tapote leen live bi.
Allo.
Yirim, s'il te plaît. On est tous derrière toi.
Dëkk bi yëngu na, dëkk bi yëngu na, yëngu leen, yëngu leen, tapote leen live.
Suñu waxtaan. Nous, on est là pour t'aider.
Anam mi ngi ci suuf.
Waaw, xanaa loolu modérateur yi ñoo ko mën a xool pour gis ko.
Xool leen ko ndax mi ngi ci suuf.
On est là pour t'aider. C'est très dur. Ah, ab tonton Aba.
Waaw.
Yirim.
Ah, Yirim day wax na fi ay wax de.
Yirim.
Xanaa ambassadeur après moo koy mën a décortiquer.
Xool leen ko, na ko xool ci suuf ndax mi ngi ci suuf.
Invité naa la, s'il vous plaît, yéegal.
Yirim.
Da ngay fomp rangooñ yi nag, nga mën a wax, sénégalais yëpp déglu la. Nga xam ne li ngay wax day leer quoi, nga bañ ko boole ay jooy.
Dëgg la.
Yirim mi mu doon jooy.
Ah, ci jooy de, te buy jooy di expliquer li muy expliquer du leer ci bopp quoi.
Béti, kenn du ma dimbali man ma comprendre wala.
Béti, wuyul tonton Aba.
Tonton Ababou.
Waaw.
Yàlla xam na après.
Après, ah.
Yow neel mention spéciale, neel salaam, merci beaucoup rek.
Salaam, merci, ah.
Yeah. Léegi yow.
Waaye Waaye Yirim nag moom te mu ba gaaw def li muy def mu yéeg boobu, waaye jooy bu jooyee ba pare mën na yéeg pour bu bañ ko boole ak ay jooy pour mu leer. Parce que booy expliquer di jooy kenn du xam li ngay wax.
Yirim anamu?
Muy ci suuf, dafa wàcc léegi, tonton Aba dafa wàcc rek nga yéeg.
Tonton Aba. Salaam dafa doon waxtaan ak Yirim, am question yu mu ko laaj, bu mu ko laaj. Yirim tontu. Mais na mu tontoo Maanaam daal ñun la ñu bëggoon a xam yëpp dañoo presque yegg foofu.
Ah bon?
Waa léegi. Li ci des mooy.
Kaay kaay leen ñu
Salaam daf ne ko ndax moom dafa bokk ci ñi rey Aziz wala déet. Mais Jirim bi mu yéegaatee léegi, daf ne Salaam tooñ na ko. Parce que peut-être Salaam daf ko poussé ba si mur bi ba mu génne loo xam ne yàgg naa toog si moom, mais mënu koo wax. Mais ñun xamal nañ ko que ne ñun lépp lu ñu mën a def moom ba mu nekk en protection dinañ ko def.
Moom lan la kii, lan la Salaam génne ci moom?
Jirim daal dafa expliquer ay affaire. Jirim bu nekkul woon ci milieu bi, fekkee na affaire yi. Léegi dafa mel ni il me semble que ne dafay laaxatu fi mu nekk nii, parce que am na ñu nekk ci ginnaawam. Man loolu la ma affaire bi di nirool. Mais pour man bu demee police mu expliquer wax li mu xam, foofu lay gën a nekkee en protection. Mais bi mu ñëwaatee léegi nii dafa wax ko ñun ñi yaakaar ne bu demee police dafa am protection, maanaam ña ko war a protéger protéger wuñu ko.
Ñi ko war a protéger.
Bi mu demee police wax am na lu mu fa wax, mais nee na dañ ko dóor mbéj.
Ñun ñi naan teg leen audio bi, mënu ko ñoo teg audio, dañu bëgg
Ko teg. Nee na dañ ko dóor mbéj.
Samba moom la xaar, dañu bëgg
ñi la war a protéger, buñ la protéger wul, bu fekkente ne ñooñu ñoo lay dóor, kon ay mbir yi fan lay leeree? Tonton Aba, soo bëggee dégg dëgg, Yirim mii su bokkul si ñu rey Aziz, fekkee na lépp d'après ni mu fi waxee. Waaw, parce que en tout cas c'était trop dur, c'était trop dur, trop dur, ah oui.
D'accord.
Jëlal zéro.
Ana kii moom, ana Yérim wala kii dafa Bëggul yéeg.
Dafa wàcc léegi ci suuf. Xam nga explication bi day diis trop pour ñu expliquer la fi mu nekk nii, tonton Aba.
Tonton Aba.
Day diis.
Tonton Aba, tonton.
Zéro.
Salaamaaleykum tonton, waaw tonton Aba.
Waaw, zéro.
Yirim il a craqué. Salaam da ko posé ay question comme quoi que da nga bokk si ñi rey wala reyoo. Sur la discussion, xam naa ne après di nga déglu, mais mu ngi naan ko pourquoi ñun on s'est pas posé la question pourquoi ñoom ñu rey Aziz. Salaam ne ko ñun laaj pourquoi kon de pourquoi ñun duñu posé wu la question pourquoi ñoom ñu rey Aziz.
Oui, Mariama. Mariama. Xam naa daa tappatu ba yéeg.
Kon dafa avoué.
Après waaw, dafa avoué.
Waaw.
Dama tappatu ba yéeg kay, maa ngi si oto di ñibbi nii moo tax. Ça va, noo def?
Wallaay, ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si waa, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Temps da ngay géej a yéeg la, moo tax doo yéeg léegi?
Fan yi suma liggéey bi moo bari moo tax, fan yi dañ bari liggéey moo tax.
Mais yaa ngi ci jàmm rek?
Déglu gis loo, maa ngi si, waaw, maa ngi si yoon nii di wàcce liggéey nii, dama guddee nii sax.
Ndeysaan, waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, lépp dina baax.
Waaw, mais suma loxo bu fiixee rek yoo xam nga ne dinaa yéeg. Maa ngi déglu.
D'accord, incha Incha Allah, jërëjëf.
saa yu nekk.
Merci beaucoup.
Sa liggéey rafet na torop.
Kon dafa avoué.
Après.
Merci.
Waaw.
Merci, jërëjëf waay Mariam.
Ziar.
Boo amee temps rek, boo amee temps rek da ngay yéeg.
Waaw, incha Allah, amul benn problème.
Fatou.
Fatou, waaw.
Mariam mu ngi lay nuyu.
Business maa ngi koy nuyu moom tamit, waaw. Baax na rasta.
Xam naa Xam naa dafa jàpp.
nañ nekk si jàmm. Wante waaw. Dëgg la.
Xam naa daa déplacé wu.
Dëgg la kay, dëgg la. Mais sa liggéey rafet na torop.
Dafa avoué, il a fait des aveux.
Na la Yàlla
Ok.
Mais amiin waay, amiin amiin, jërëjëf waay. Ma wàccee.
Salaam insisté waat na ko da nga cee bokk, lan moo ko waral? Parce que bi ngay expliquer sa premier venu bi, da nga doon wax comme koo xam ne Da nga def, da nga rey ba pare di wut fooy làqu. Ba pare ne ko da nga ko def sous l'emprise du diable, comme ku am ay rab koo xam ne da ngay def, parce que moom day am sensation boobu ko ne dafay rey ba pare di rëccu, di wut fu muy làqu. Salaam ne ko sensation yooyu nga amoon, c'était réel. Wax ñu ñan ñoo ci bokk, naka ngeen ko defee ak lan moo tax ngeen rey ko. Ensuite, on a voulu lui poser la question: kan moo leen ko defloo? Mu ne actuellement il peut pas répondre. Muy moom comprendre, xamul nu mu demee. Est-ce que lii réel na? Di laaj Salaam: est-ce que lii réel na? Salaam ne ko c'est réel, yaa ngi ci panel bi, yaa ngi wax, maa ngi fi, zéro ngi fi, yow yaa ngi fi panel la guerrière. Wax ñu. Mu ne mënul wax. Donc qui ne dit rien consent.
Qui dit rien consent.
Qui dit rien consent. Te noonu la fi ñëwaatee. En fait, si sous le choc, on lui a posé encore la question et soo dégloo enregistrement bi, il se sentait mal, mu ngi doon am regret, mu ngi doon jooy, mu ngi doon essoufflé wu, mu ngi doon essoufflé wu bu baax a baax a baax a baax, di wax man xaw ma lii lan la. Ci suuf boo koy dégloo, mu ngi naan maa ngi jégalu, xaw ma woon lii lan la. Waaw, di nga déglu après enregistrement yi. Donc après bu ñëwaatee fii, buñ ko laajee ne ko mën nga dem police, mu ne bu fekkee da nga fa dem wax ñu dóor la, kan moo la war a protéger? Léegi man pour rassurer ko, taasira sa micro. Léegi pour man pour rassurer ko, pour rassurer ko, y a des gens yoo xam ne ils se sont portés volontaires. Man léegi léegi on m'a appelé pour me dire que ni dinañ ko dugal foo xam ne dina lekk, dina naan, il sera protégé te kenn du xam fi mu nekk. C'est le message que je voulais lancer, mais na wax ak ambassadeur lu leer nañ, na wax ak ambassadeur lu leer nañ.
Léegi moom
Muy mu ngi fi di déglu.
Muy déglu.
Mu ngi déglu, mu ngi ci ma modérateur la, maa ngi koy gis, mu ngi ñuy toog di déglu. Su mënee yéeg mu yéeg encore une fois mu waxtaan ak yow, wala su bëggee.
Zéro là, voilà, c'est cette question que je voulais poser. Je lui ai entendu dire, parler de son enfant. Je lui ai entendu dire, bah, parler de son enfant. Qu'est-ce qui s'est passé avec son enfant?
Non, bu fekkee dañoo kidnappé doomam wala bu fekkee dañ ko teg menace ci doomam, Yérim na wax ak ambassadeur léegi léegi, ñun ñoo ngi Sénégal.
Ah, na ma woo, man wax naa ko mu woo ma.
Woowu la.
Ñun dañuy jël.
Wax naa ko, nee naa ko na ma woo sama numéro bii.
Woowu la ba léegi.
Non, woo ma de.
Bi nga ko waxee na la woo ak léegi.
Comme te yow yaa am contact ak ki nga koy booleel pour mu gën a feel en sécure, est-ce que doo ko xoolal benn numéro bu mu lay woowee yow?
Non, da ngeen def nànk.
Nañ def naa ko. Non, moom na yéeg. Yérim, maa ngi koy envoyé. Yérim, maa ngi lay envoyé waat demande.
Yéenay njëkk a def nànk.
Yéegal.
Parce que
Boo yéegee.
Parce que yow li d'après lu ma expliqué nii, moom il a passé aux aveux.
Oui, il a passé aux aveux avec enregistrement yaa ngi fi.
Léegi li am lan lay doon? Nit bu demee passé aux aveux par rapport à un double assassinat, yow ñooñu ngay yónni naan nañ dem protéger ji ko, dugal ko fu nga xamante dina lekk, dina naan. Ñooñu noonu ci seen bopp, yoon bu leen jàppee, liñ leen di toppee mooy recel de malfaiteur.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Donc ñooñu nga dégganteel noonu, bu fekkente ne les faits sont avérés, bu fekkente ne moom li mu wax dëgg la, ñooñu waar leen léegi ngeen leen bu leen fa dem, parce que bu ñu demee jël un malfaiteur wala un délinquant, nga dem nëbbu ko ci béréb, soi-disant da nga koy protéger, yow yaa ngi dugal ci sa bopp ci infraction.
Voilà,
Ok.
Temps Salaam nee na ko panel bi après ñun dinañ la protéger. Moom mu ne ko pourquoi protéger un criminel?
Waaw, man loolaa leen di jéem a expliquer que man bu ngeen seetloo toujours sama taxawaay ci panel bi mooy ay nit yu nga xamante ni dañoo ñëw di jéem a seet dëgg.
Tonton Ababa. Su ñoom suñu waxee loolu. C'est ni ñu nekkee ci panel bi la par rapport ak actuellement nii. S'il parvient à confirmer li mu wax de manière claire et limpide, de manière claire et limpide, fii ba comme que moom dem na police di wax ñu dóor ko. S'est senti menacé te wax na ay waxu doomam. On peut le prendre en charge ba keroog instruction yi di am. Nous allons protéger nous aussi nos témoins.
Wala defal ndànk rek, loolu du liggéeyu civil loolu.
Waaw, du liggéeyu civil moom.
Parce que
Non, ñi ko wax sax ay kii lañ. Ba ama noppi.
Waaw, voilà, donc loolu waaw, kon donc c'est clair.
Waaw, c'est clair, waaw, comprendre Ñu comprendre, waaw, ñu ngi fi, comprendre nañ.
Voilà. Voilà, donc ñaar moo am. Benn bi mooy bu fekkente ne li leen Yérim wax noonu c'est la vérité, je pense que dina woo ambassadeur d'ici bi ko ambassadeur ne na ko woo léegi, ça fait combien de temps?
Bëri na, ça fait maintenant 30 à 40 minutes wala une heure sax max.
Heure bi Heure bi waroon na fekk au lieu muy yéegaat ci panel bi, waroon na fekk mu woo ambassadeur, donc déjà.
Si yéegaat na fi léegi wàcc. Ah oui.
Ok, loolu c'est une chose. Deuxième chose bi moom mooy ñaari fait yu ma mën a retenir d'après lu ma wax en attendant ma déglu audio bi. Su ma ko dégloo nag, peut-être que mën naa changer ak par rapport ak lu may dégg. Parce que sama xel laay waxee. Man su ma nekkoon ci position wu faiblesse, ma am lu nga xamante ni dama cee tax ñu may menacé war ma rey, ma dégg jël décision wu ñëw ci panel bi pour dire la vérité. Borom panel bi ne ma woo ma ci mu gën a gaawee, étant donné que man sama bopp, d'après ma déclaration, demoon naa police mais dañ ma dóor ne ma noppi, dinaa ko woo si minute bi ciy topp su may wàcc panel bi di ko woo. Ok, donc loolu aussi jar na sóoraale. Néanmoins maa ngi am réserve jusqu'à ce que ma déglu audio bi, xaw ma tey lay doon wala suba, de ce fait qu'on puisse approfondir ci loolu noonu. Mais pour l'instant, d'après li ñu ma wax, li ma koy conseillé mooy na woo ambassadeur tout de suite. Ambassadeur après xam na ñan ak ñan lay woo pour ñu teg ko ci loxo yu officiel, des mains yu wóor yu nga xamante ni doo dugal kenn, kenn du fi nekk bu ëllëgee ñu naan ko recel de malfaiteur. Bu fekkente ne dëgg la li mu wax, bu fekkente ne ce que vous, Zéro Pression, ce que vous venez de me dire, bu fekkente ne loolu mooy la réalité, moom mooy la vérité, civil bu mu ci dugal loxoom, parce que day dugg ci infraction bu ñu tuddee recel de malfaiteur. Loolu mooy une chose. Deuxième chose bi nag moom mooy bu fekkente ne c'est vrai li mu wax, minute bi may wax ak yow nii war na fekk muy composé numéro ambassadeur pour jot ko, mu mën ko teg ci loxo yu wóor, ay loxo yu wóor yu nga xamante ni c'est des mains officielles yi nga xamante ne dañ koy téye, sécuriser ko, déglu lim am pour wax, def liggéey bi. Bu ñu waree protéger sa famille, dinañ yónnee ay oto ñu dem fekk ji seen famille fa mu nekk, récupérer leen ñoom ñëpp. Ok, loolu c'est faisable, mais il faut qu'il vienne nous dire la vérité wala mu woo ambassadeur tout de suite. Sinon man déjà de prime abord, par rapport ak waxtaan bi ñu jotoon waxtaan ak Yérim depuis presque plus de 2 mois, man nii personnellement, en attendant ma koy déglu nag, damay jàpp ne gëmuma ko. En attendant ma déglu audio bi, su ma ko dégloo peut-être mun naa changer d'avis nag, parce que bugguma gaawantu wax, mais damay wax sama impression par rapport ak li ma wax yow. Parce que une personne qui se sent en danger, buñ la nee wool ambassadeur, di nga ko woo léegi. Ñun ñu xool. May ma tuuti, kookal la.
Waaw, loolu li ngay wax dafa am solo parce que boo nekkee ci danger, ñun la wooteel, da nga war a woote nu mu gën a gaawee.
Waaw, côté boobu laay waxee parce que ñun on est des Sénégalais, kenn xamul kenn, dañ fay daje rek, mais on a les moyens de bu fekkente ni les faits sont avérés tey ci guddi gi tey nii, xaw ma ndax Yérim mu ngi dégg wala déggul, fi nga nekk dinañ ñëw jël si la.
Yónnee naa ko invitation léegi.
Voilà, bu bëggee mën na yéeg, ma wax ko ko directement, bu bëggul na toog ci suuf déglu. Li mën a nekk mooy tu prends ambassadeur, moom bu paree ak yow, il va revenir donner les informations. Bu fekkente ne les faits sont avérés te que li ngay wax gëm nga ni yow dëgg la te pare nga, tu seras protégé ainsi que ta famille. Moyens yi am na fi, xam nañ fu ñuy jaar. Ok, loolu moom mooy la chose bi nga xamante ni moom laa lay jox comme yóbbal. En attendant nag ma déglu audio yi, su ma ko dégloo tamit mun naa confirmer li may xalaat wala ma infirmer par rapport ak li ma ci xam ci nu liggéey bi di doxee, n'est-ce pas?
Te man tamit Betty, amoon naa benn questionnement quoi. Pourquoi muy wax ne protéger un criminel te yow dañ la bëgg a protéger? Woote ambassadeur, yow kay bu Joxe position boobu noonu.
Na woo ambassadeur. Na woo ambassadeur. Man pour man daal loolu la. Pour l'instant daal je reste perplexe, je reste perplexe.
Zéro, may ma dégg.
Waaw.
Zéro, léegi moom.
Voilà.
Mi ngi ci suuf.
Samba, may, Samba, may ma.
Xaaral ma ñëw, ma seer nga baal ma de, ah. Baal ma.
Ngeen Samba mu yàgg na si kaw.
Wala léegi zéro moom mi ngi ci suuf.
Waaw.
Yaakaar naa ni jooy na ba pare. Bu fekkoon xam nga jooy ak ay jàng ñooyam, bu booy sonn di noppi, na yéeg ci kaw mu waxtaan ak nit ñi correctement, jox ñi nga xam ne ñoo taxaw 1 million et quelque di ñu seetaan explication bu leer naññi, ñu dugg, mu dugg ci bopp ñëpp. Xam nga bu yéegee, bu mu jooy, bu mu def dara, mu yéeg mu wax, parce que sànq bi léegi gaa ngi koy naan wool ambassadeur pour protéger sa bopp, woowagu ko. Na yéeg parce que tamit pour mu clair ci bopp nit ñi, ñëpp nekk à l'aise quoi, comprendre nga.
Dëgg la, dëgg la kay, mooy yoon de.
La dafa wax luy mettre nit ñi mal à l'aise wala.
Waaw, parce que
Kii may ma ñëw Samba, parce que man maa doon wax ak moom sànq si ngoon, parce que moom fi mu dafa am même si biir wax ji dafa am côté boo xam ne dafa plan bu mu teg junj ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xaw na noo jàppante parce que dama gis gars yi ñëw di ko question, di ko ray rayal, mais man booy wax damay analyser li ngay wax. Parce que ci biir wax ji moom dafa mel ni dafa am tamit ab plan boppam. Ba pare plan bi lan moo la koy firndeel? Dafa yëg ni Samba mën na leen si tontu, jaamig ni jaxaseeg Samba, parce que il faut mu yëg leeral. Gars yi naan protéger ak làq fii ak làq fa. Non, waxagu fi luñ koy làq ak luñ koy protéger. Day yëg fii nu arrêté ko, mu am ay preuve, wax lu leer. Non.
Non, c'est vrai, mais kii.
Non, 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 grave, parce que lim kàddu bi mu fi bàyyi ni Samba mën na leen cee tontu, loolu mooy lan?
Waaye xam nga sa Maseer.
Non, non, soo Samba doo wax, man maa Non.
Dëgg la, dëgg la, li nga wax maa ngi Ñëw, li nga wax lay dëggal rek.
Waa, diglul, parce que dafa yéeg si kaw nu wax ko, mu ne Samba moo lay tontu si loolu, te yow yaa ngi fi, Samba yéeg nga wàcc, ah.
Waaw, d'accord.
Léegi na yéeg.
Maseer.
Parce que am na beneen côté bu muy waxe si ngoon ba léegi jàppante na ci gars yi ne dañ may wàcc. Xam naa di nga dégg enregistrement yi, mais am na plan boo xam ne copain, man dama ne woon salaam sànq, salaam daf ma siif avant mu koy wax loolu, parce que dama ne woon salaam may ma mais man samay question jeex na, dama am lu ma koy laaj.
Ok.
Te côté boobu dafa ñëw.
Maseer, Maseer, xam nga ñun, xam nga ko affaire Aziz Dabala yii nii, ñun yàgg nañ ci ba pare tiire ci, am ci ay expérience. Man ku ni allo woo ma téléphone, boo ne dama ni xam naa li nga bëgg a wax, bu fekkee boroomi pexe nga, xam naa li nga bëgg a def, parce que ku mënuñu gis ni ñu ñàkkee suñu xarit ak ni mu demee, nit di ay manipulation di ci am. Damay dégg léeg-léeg nit nekk ci panel bi di wax sax, mais ay ree lay sànni tu mu ne du teew ñuy notal, parce que man boo déggee chaque jour su ma duggee ci panel may naan wax day sol tubay, wax day leer, explication day leer, genre wax yi moo tax quoi. Parce que fan yii am na ku doon ñëw koo xam ne gan la ci panel bi, damay dégg muy naan Samba Dafa mel ni wóoluñu ko. Man gars yi ma koy wax sax, yooyu duma ci bàyyi xel. Ba man xam nga lan laa ci wax, kooku na dem YouTube mu xooli ji yu passé yi. Bu fekkee dafa bëgg débat wala dafa bëgg indi kii bu bees pour gars yi jox ko important, na xool feneen fu mu jaar, mais pas loolu quoi. Léegi mu tuddat sax kii moom faux compte la yor, non?
Yirim, non.
Yirim faux compte la yor.
Compte am la yor de.
Si Compte la.
Compte normal la yor. Faux compte la déjà.
Wuy ma, wuy ma, wuy leen ma.
Waaw, xaaral ma ñëw, grand, grand, xaaral ma ñëw.
Non, Yirim du faux compte.
Ah,
du faux compte kay.
Yow Samba, faux compte nga.
Man Samba?
Waaw.
Man mi chaque jour ma publier vidéo, man chaque jour maa ngi ci TikTok.
Waaw, pourquoi Yirim war a nekk faux compte kon?
Déggoo ma de, damay laaj laa wax, damay laaj.
Faux compte de, vrai compte la.
Waa dooti àndal ak sëñ Tal Mbàkke rek. Dama ni damay laaj, nekkul dama ni daf faux compte la yor de, dama ni ndax faux compte la yor, damay laaj. Yee.
Compte am la.
Léegi Yirim, yéegaatal fii, ñu ngi lay dalal. Boo jooyee ba pare, yaakaar naa ni jooy ak ay jàng ñooyam, boo sonnee da ngay noppi, nga leeralal nit ñi, ñu waxtaan ak yow ci xel. Borom xel yaa fi toog, voilà.
Samba, aw ma humeuru reetaan de, Samba. Baax na.
Nii laa mel, si comme ça.
Salaamaaleykum.
Moytuma de.
Xam nga ne problème bi mooy lan? Gis nga, wax bu feebaree noppi déglu wér wér.
Maaleykum salaam.
Ñun dañoo nekk nit ñi nga xam ne ay kilifa lañ, mais mënuñu benn waay dugal fi jël ruube ñi ñu toog ba pare dégg kii li muy wax ni dara du ci dëgg.
Yow tamit da laa tudd.
Mais du question daa tudd de, maanaam waxuma ko affaire sax, maanaam bu fekkente ni di yow nit dafa wax nga xam ne kii li muy wax dëgg la wala du dëgg. Yow bu fekkee ne nit ki da nga ciy xam dara, mais kii li muy wax ni dara du ci dëgg. Bu boo ngeen bañ a sonal seen bopp, wala bu fekkente ni bi da ngeen a bëgg yéen da ngeen a bëgg ngeen taal ko, mais kii li muy wax ni dara du ci dëgg.
Maxuja, Maxuja, ñun duñu la weddi de, waaye moom itam duñu ko weddi.
Ma ko jëmi maa ko wàcceel.
Ñun duñu ko weddi, waaye moom itam duñu ko weddi.
Wax li muy wax, li muy wax dara du ci dëgg.
Betty, Waa, ndànk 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 rek.
Ndànk rek, Betty.
Gis nga affaire yi nii, du doole moo koy lijjanti.
C'est vrai, tonton Ba.
Ok, xam nga lan la.
Tonton Ba.
Ndànk rek.
Way si, way si la.
May ma tuuti ma wax ak Maxuja.
Yirim, Yirim mag la. Yirim mag la. Daf fi ñëw toog wax fi, ñu déglu ko. Donc du ñu bàyyi Maxuja yéeg naan li mu wax du dëgg.
Waaw, moo tax ma bëggoon wax ak Maxuja. Dama ko bëggoon wax ne ko ñun duñu ko weddi.
Sama yaay.
Duñu weddi, duñu ko weddi moom.
Sama yaay. Sama yaay.
Mais tamit Naam.
Baal ma rek. Xam nga Yérim mi ngi ci suuf di dégg.
Dëgg la, Yérim, yéegal s'il te plaît yow tamit.
Déggoo li ma wax léegi, jàng ak ay jooy ñoo yem. Boo sonnee da ngay noppi. Boo jooyee Yirim ba pare, yéegal fii, 1 million de personnes ñoo ngi seetaan, nga jox nit ñi. Ma xujja bàyyi ko mu wax, parce que Yirim bu fekkee wax na dëgg ak waxul dëgg, ak sénégalais yi ñoo ngi seetaan.
Gars yi, waa team tapotage, tapote leen balaa live bi te mu ngi wàcc de, tapote leen ko.
Gars yi Nga leeralal ñëpp ñu xam li ñu bëgg a xam. Booy duggaat nag, ngir Yàlla, boo nga fomp rangooñ yi, nga wax. Boo duggee nga wax correctement, bu bañ a ànd ak i jooy, ñi xam liñ bëgg a xam.
Ana ambassadeur?
Yeah.
Ambassadeur mu ngi zéro.
Man kay man kay dama jommi kay, dama jommi.
Moo dem
Non, maanaam xam nga wax dafa jug rek, mais wax jug na. Mais est-ce que gars yi xam nañ fi Yirim waxee tamit?
Man li ma la bëgg a laaj, xam nga lan la?
Na exemple rek, Yirim wax na, mais est-ce que dégg ngeen fa mu waxee?
Man de dégguma audio yi, li ma zéro wax daal laa dégg.
Non, dama posé question rek, dama posé question. Man maa ko posé question. Lu tax ñu rey Aziz? Mais dañoo jëlaat wax ji, bëgg a indiwaat yeneen wax ji, bëgg ko yóbbu ci feneen. Samba Nguer xam nañ ko bu baax. Man maa ko posé question ko Yirim, pourquoi ñu rey Maser, même ma tuuti, Maser, même ma tuuti rek, pourquoi ñu rey Aziz? Mu ne ma laajal Samba. Si yenn cause moo tax ñu rey Aziz Dabala. Te yaakaar naa Aziz avant muy dem amoon na ay projet, waxu ko woon Samba Nguer.
Ah, kon côté bu foofu lay waxee quoi.
Man sama xalaat bu gàtt.
D'accord.
Dëgg la.
Sama xalaat bu gàtt.
Waaw, dëgg la.
Waaye projet
Mais bu fekkee, mais xaar leen ma ñëw rek, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti ma ñëw rek.
Ambassadeur, nangu naa ne man xam naa li may wax, moo tax ma nekk à
Samba, man wax naa la, expliqué naa la Samba, mais.
Billaay maa ngi à l'aise.
Expliqué naa la, mais wax jooju juróom sa mënuñ jugaat ci kaw panel bii nii. ñu si wax naan ay nangam nii, mais bu bëggee jaxasoo, ñun ñooy jaxase débat bi.
Waaw, d'accord. Non, Betty, ni muy composé, ni muy waxee moom.
Non, non.
Moo nekkul, moo nekkul noonu.
Non, non. Non, non.
Man maa ngi à l'aise, maa ngi nii tëdd jaaxaan di naan sama boisson. Nekk à l'aise. Mais pour sénégalais yi, man pour man garaawul.
Loolu tax ma tëj sama micro leen déglu nii rek.
Bu fekkente ne nii lañ bëgg a lijjantee problème yi moom.
Ambassadeur, lan moo xew? Man damaa amoon appel.
Moo tax ma tëj sama micro, wàcc leen.
Ndax man Yirim dafa wax sànq, yaa ngi dégg, ñu jékki ma gis Samba yéeg ak ma xujja. Samba yéeg mu ne nu mu tudd, ma ne ko Yirim bul wax sa tur. Samba ne moom nan lay protéger ku mu xamul nu mu tudd, fu mu ne. Ma ne ko bul wax kenn foo ne, bul wax kenn foo tudd. Boobu ma xujja mu ngi si kaw. Yirim ñëw na pour wax ak nit ñi. Pourquoi ma xujja yéeg di ko accuser de fenkat? Li mu wax du dëgg. Magum jëmm toog wax moom, ma xujja bu waxee dañ koy déglu. Pourquoi Yirim du wax duñ ko déglu, mu naan li muy wax ay fen la? Loolu du respect si magum jëmm.
Déedéet, du yoon.
Waaw, léegi Déglu leen ma.
Moo tax ma wàcceel ko.
Léegi may leen ma tuuti, may leen ma Déglu
Déglu leen ma. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Ambassadeur, ambassadeur, ma orienté leen. Gis nga, may ma orienté tuuti, may ma orienté tuuti. Xam nga sànq yéen ni ñu bàyyi xel. Yirim, Yirim.
Frère, frère, non, frère, déglu ma, frère, frère, déglu ma, déglu ma. Yirim.
Salaam tooñ na ma.
Non, Salaam tooñu la. Non, xaaral ma expliqué. Salaam dafa bëgg a dimbali, xam nga la, Salaam dafa bëgg a dimbali.
Salaam topp na ma depuis ma koy daw rek. Xam nga.
Waaw, mais non, non, Salaam, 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 non, Yirim, Yirim, Yirim.
Wéral ba man.
Yirim, Yirim, Yirim.
Ambassadeur, si fii lañ jël xale
Xaar leen, jàpp leen si Yirim. Jàpp leen si, mel na ko, xaar leen.
Su ma gisee ma ne amala ñu tegaat xale bi.
Yirim, Yirim, Yirim.
Ko yokk kenn kenn du rayat beneen bakkan sa bakkan.
Déedéet, du mën a nekk. Déglu ma, Yirim, Yirim, Yirim. Ambassadeur ak yow. Yaa may dégg? Déglu ma, ma wax la. Ambassadeur mooy wax ak yow. Yaa may dégg? Déglu ma.
Loi bi sax bu ci seen confiance, ambassadeur, dañoo dem ma wax la loo xamante ne kenn musuma ko wax kenn. Bi ma décidé ñu dem wax ko koo xamante ne homme de loi la, te ma gën a mbéj. Ambassadeur, fii kenn du la kam. Lii bi boo ko tegee ci wàllu yoon doo am dëgg. Lii ku ci xam daal dañ lay éliminé. Ambassadeur, li ma lay wax musuma la ko wax. Police la ñu dóore, du ma wax nangu delluwaat, du ma rey musa kenn sama famille waat. Loolu du mën a nekk. Ambassadeur, bàyyi mu jàll. Ñi la war a protéger, ñu war a rendre justice, ñoom ñoo la bëgg a rey. Kon kan ngay rendre justice? Wax naa lu ko fi, junj naa lu ko fi ba sonn. Lii munoo nekk loi ba juge ko, munu nekk. Dañoo dóor, dañoo dóor ba ñu rëcc. Avec ça nga bëgg man tamit ma nekkat fii nii, nga jàpp ko dem benn yoon, dañ ñuy dugal, dañuy piqué ñu dee. Munul nekk. Le plan a été établi pour bu ñu feeñee dañuy rey. Kenn du feeñ. Bu dee ñi la war a protéger, war a jàpp, war a tëj, ñoom ñoo lay dóor. Waxatuma la nag nga xam loo ma protéger protéger, mënoo protéger li nekk sama ginnaaw. Te buñ ma yóbbu ma sóor ak kii lañ protéger. Fu ma xëy jiwoon dinañ xam ni kii moo demoon. Jox nañ ma deux signal du troisième. Je suis désolé. Waa mais bi la solution, mais bii du jàll, bii mënu jàll sax musu. Salaam tooñ na ma, salaam tooñ na ma.
Yirim, Yirim, mais Aziz, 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 Yirim, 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 Aziz, Aziz, lan moo tax? Pourquoi? Lu tax ñu rey Aziz ak Wally? Lu tax, Yirim?
J'espère que loolu Samba Keita mën a tontu.
Samba Keita dama mën a tontu.
Oh, léegi foofu la wàcce, dafa ni j'espère que Samba Nguer dana la mën a tontu. C'est ça, ok.
Te woowagula ba léegi?
Non, woowaguma.
Est-ce que numéro bi ni mu ko jëlee baax? Mu ngi fi, Yérim mu ngi fi ah.
Envoyé naa ko léegi léegi demande, mu ngi fi.
Waaw, mais xoolal, est-ce que mën ngeen ma may 2 secondes ak Yérim, s'il vous plaît? Mën na nekk wala?
S'il vous plaît, defal demande, ñun ñëpp ñu wàcc, ñu may la tonton Ababou. Defaatal demande comme ni nga yéegee sànq, ñu wàcc ñun ñëpp, ñu bàyyi la ambassadeur. S'il vous plaît, defal demande, ñun ñëpp ñu wàcc waat.
Ambassadeur, yéegale Yérim waaye, s'il vous plaît.
Te nee na Aziz dafa yoroon loo xam ne ñoom moom lañ soxla woon.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Ok.
Wax na ko fii.
Waa léegi yéen may leen ma tuuti seen micro yi, s'il vous plaît. Ambassadeur, yéegale Yérim. Yéegale ma Yérim, s'il vous plaît.
Envoyé naa ko, envoyé nañ ko demande naa. Envoyé nañ ko demande bi de.
Donc dafa refusé wala?
Xaaral ma xool.
Refusé wu ko de, mais accepté wu ko. Xam nga demande bi day def ay secondes. Donc seconde yi peut-être moo nekk di dem, mais refusé wu ko, accepté wu ko. Yérim, ñu ngi lay ñaan rek jàpp si nga yéeg nga waxtaan ak tonton Ababou. Moom boo waxtaanee moom dina la gën a mën a teg si yoon.
Loolu kay moom, xoolal, wax ji soxlawul muy gudd. Ñaar moo am, li muy wax dëgg la. Balaa fajar oto dina ñëw taxaw ci buntu këram, récupérer ko, récupérer famille am, yóbbu leen ci loxo yu wóor ci kaw yoon téye la. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ne li ngay wax nag du dëgg, bul yëg. Ñoom ñëpp, famille am, papaam ak maamam ak ñëpp, ok.
Waaw.
Voilà.
Xale bi muy wax, bu fekkee ne xale bi muy wax dañ koo jël kidnappé ko, di ko wan, mu naan xale bi wan nañ ma signal ñaari yoon du ñett, moom na wax rek.
Mais on est dans quel pays?
Merci Ababacar, na wax rek, na wax rek, na wax rek. Li muy wax noonu di jooy yëpp, na wax rek. Moom xale bi fu mu nekk, bu fekkee dañoo kidnappé doom jeeg wala lu mu mënti doon, na wax rek, na ñëw wax.
Ñaar moo am, ñaar moo am. Da ngay yéeg jàkkaarloog nit ñi.
Bàyyi jooy.
Wala nga jàkkaarloog man, nga wax fi lu leer, nga wax ak ambassadeur. Ambassadeur xam na ku muy waxal.
Way man di ay
Dans 2 heures de temps oto dina ñëw récupérer la, récupérer sa famille, sa maam ak ñëpp, ok.
Waaw, loolu de leer na moom.
Donc loolu du problème. Léegi nag ñaar moo am: da ngay woo ambassadeur wala nga yéeg nga ne ñu dama doon fen, jeex. Il faut que affaire yi mu leer te mu gaaw aussi. Comprendre ngeen ah?
Borom tension seen tension yéegoon.
Parce que affaire bi du fo ñaari nit la ñu rey, ñun ñu nekk ci di jéem a lakk, ok.
Borom estomac seen estomac yi jaxasoo noonu. Borom cardiaque yi.
Te nag Coow li muy bari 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 yëpp, Ñun on a les têtes froides, ok.
dafa yabaat.
Maanaam gis nañ lu nekk, nekkul ay détails yi moom mooy tax ñu nekk di cëppi cëppi wala ci périer ginnaaw, ok. Da ngay yéeg, bu fekkee li ngay wax nii bay jooy dëgg la, da ngay yéeg. Bu fekkee mënoo yéeg, wool ambassadeur dans 10 minutes, balaa 2 heures de temps am ñu récupérer la, récupérer sa famille.
Mais moom.
Ok.
Moom mi ngi ci suuf, doo leen ko jéem a mbaala.
Samba, Samba, may ma tuuti. Gars yi nee nañ mbaal nañ ko, mais yéegagul.
Mbaal nañ, ok.
N'est-ce pas? Affaire bi c'est simple quoi, parce que ñun dañuy continuer, on va avancer, te dañuy continuer di avancer ci direction bi ñu nekkoon. Direction bi ñu nekkoon mooy showbiz u Sénégal. Ñoom ñoo def seen manipulation, rey Aziz, reyale boy bi, tëj bunt bi, dem seen yoon. Am na ñenn ñu jàpp nag, ñooñu ñu tànc noonu. Ba tey jàpp nañ ni ñoom ñëpp liñ naan chair à canon mooy ñi ngay dem jiital pour ñu dem feeñ, ñu tànc leen parce que ay ils sont bêtes, ok. Léegi nag seen manipulation boobu, man gëm naa ni pareegu leen ba tey. Waxuma ak kenn nag particulièrement, waxuma ak Yérim, voilà, mais dama lay xamal ñaar moo am. Bu fekkee lii la tax di jooy nii, góor ngay jooy jooy yu métti yi, bu fekkente ne dëgg la, Di nga woo ambassadeur dans une heure de temps, Maximum.
Ndeye Thiala, merci beaucoup. Merci ci tapotage yi. Fatou Business, borom xolu jamaa bi.
Bu fekkente ni du dëgg nag, nga jàpp ci rek.
capitaine.
Boo woowul ambassadeur, ñun ñu continuer suñu liggéey.
America.
Ok, l'affaire bi c'est simple quoi. Kay ñu ñu dimbali la pour nga nekk ci jàmm moom duñ ci saraw kenn.
Papulo borom xolu jamaa bi. Fatou Business
Sincèrement, wax dëgg Yàlla, ah.
Fati Rasoul.
Yow yaay xool bu fekkee li ngay wax gëm nga ni dëgg la, il y a des personnes qui sont en danger, yow ak sa famille, tu prends la décision de prendre ton téléphone, nga woo ambassadeur tout de suite. Moom dina xam nan la war a woo. Bu ko woowee léegi léegi, bu fekkee ne confirmé nga, ah, boo confirmé, nit dina la woo léegi ku nga xamante ni dina ñëw sécuriser la, sécuriser sa famille, yóbbu la fa mu la war a yóbbu, nga wax la nga war a wax. Ok, mais ay dem naa fii, gis naa policier dañ maa dóor ak yooyu moom, sincèrement yooyu moom ay waxu naxa saxandang la quoi. Léegi nag nit nag moom man boo waxee dañuy téyegum li nga wax rek en attendant, mais il faut confirmer. Confirmation bi il faut mu am, ah. Te li koy confirmer mooy lan? Comme que da nga yëg ci panelu ambassadeur nga wax, ambassadeur jox na la numéro boobu, woo ko ci. Bu fekkente ne li ngay wax dëgg la, que tu es en danger, il faut appeler vite fait, parce que loolu yow yaa gën a xam ban temps nga am. Bu dee li ngay wax dëgg la, xam nga ndax am nga temps wala amoo temps. Bu fekkee li ngay wax du dëgg nag, comme que ñu ngi lay envoyé invitation nga bañ a yëg, man je me dis que ok, donc c'est juste benn affaire comme d'habitude lu ñuy ñëw sànni ci panel bi, ñu nekk ci di ci wax pendant une semaine, après on est détourné de notre objectif. Voilà, mu ngi noonu.
Ñoom amul luñ dul ñëwee ci panel.
Samba yàgg nañ Yàgg nañ ko jéem a jaxaseeg panel bi, ah, aussi. Loolu constaté naa ko depuis longtemps, depuis problème mu bàmmeel yi ñu doon wax noonu, ay kan moo ko tabax ak kan moo tabax bàmmeel baak dugg na fii génn fële, yàgg na. Mais toujours dama doon insister sur le fait que ni Samba, il est là depuis le début di xeex ak ñun. Constaté wuñu benn moment lu nga xamante ni war nañu am doute ci moom. Te buñ ko constaté woon, comme ni ma lay waxee nii, li ma lay wax nii noonu laa ko koy waxee, parce que ñun aussi on n'a pas foi aux yeux quoi. Donc mu ngi noonu. Manipulation bi moom du mën a jàll moom, sincèrement.
Loolu tax mu war a yéegaat, tonton Aba.
Voilà, na yéeg bu fekkee li muy wax gëm na ko te dëgg la, na yéeg fii bu fekkee il a besoin de protection. Bu fekkente ne nag c'est le cas contraire, ok, après on avance, ah, parce que mënuñ fi nekk di ñaan chaque fois. Dama leen koy rappeler, góor du yërëm góor, ah. Bu doon jigéen sax ñu nekk fi di jéem a naxanteeg moom ak yooyu, yaa ngi dégg.
Vrai, en Jigéen sax du yërëm jigéen, tonton Aba.
Waaw, mu ngi noonu, góor du yërëm góor.
Dëgg rek, dëgg rek. Ñun dëgg rek moo ñu ñor, Yirim.
Da ngay Dëgg.
Bu dee dëgg nag ñor na la, dëgg gi ngay wax ñor na la ba nga tàmbali say wax, kaay ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak weeru koor gi nga nekk, nga ñëw gindi ñu mu gën a leer ci suñu bopp.
C'est simple.
Waaw, comme ça tu vas être en sécurité, c'est ça.
Voilà.
Parce que li ngay def nii aussi, di làqatu fii di làqatu fee, ah, xamoo fuñ lay gisee de. Fi nga nekk wóorul, tu n'es pas en sécurité, parce que boo nekkoon en sécurité, ñun ñii duñ la dégg.
Ah, léegi sécurité mooy panel.
Kon yaa ngi ne Pat fi nga toog parce que tu es en sécurité.
Oui.
Et tu sais que tu n'es pas en sécurité, moo tax tu veux parler, tu veux parler, donc lâche-toi, parle.
Oui.
Yéegal fii nga wax, tonton Aba mu ngi lay xaar, yéegal s'il te plaît.
Ambassadeur wooteegul ba léegi.
Oui. Aye kam yo.
Ambassadeur.
Non, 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 wooteegul de.
Ah, yéen teg leen dossier bi fa ngeen ko tegoon, ngeen continuer.
Grand, xamaa problème bi lan la. Yirim bi muy wàcc, da nga yëg rek Yirim wàcc. Yirim gis na la benn si ngoon, Salaam daf ko bett. Salaam newul woon si panel bi. Yirim day analyser ñi ne si panel bi bi muy wax. Man panel bi la guerrière bi 2 jours yëpp yëg ma, dama toog si suuf di déglu Yirim. Fii mu nekk si panel bi du yëg. Moo tax
Non, non, du loolu sax.
Non, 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 Salaam daf ko bett, dafa ndànk grand, parce que dama ko déglu, dama déglu Yirim de. Yirim dafa am trajet bu mu teg di ko message bu mu bëgg a jàllale. Am na foo xam ne dugg na fa ba am la guerrière daf ko yuuxu.
Ah bon?
Parce que dafa am foo xam ne bi mu tegee plan bi, am na foo xam ne man ak moom dañ fa discuter, yaa ngi dégg.
Seer.
Boo dégloo si wax ji.
Ma seer foofu.
Xaar, xaar, boo dégloo si wax ji de, xam nga lan la.
Non, damay d'accord ak yow.
Waaw, xaaral, xaaral.
Damay d'accord ak yow.
Waaw, am na foo xam ne xamal mu wax.
Damay d'accord ak yow, xaaral, xaaral ma la xaar may.
Xam nga koy moytu Salaam du wax ak kii Aba.
May ma 2 minutes. May ma 2 minutes, ma ñaan la. Dama avant mu yéeg, dama ñëw ne leen dama toppaat ces enregistrements. Tey toute la journée dama toog di déglu ay enregistrement parce que dañ ma ko supposé. Ma gis ni ci enregistrement yi, il est à l'aise quand il parle à Salam. Wax naa ko tey ci panelu la gré di nga déglu enregistrement yi ak buy wax ak yow, su ngeen di développé loo xam ne jëmul ci moom, mais bu ngeen développé ci case bi, il se sent à l'aise avec yow ak Salam.
Tapoter, partager. Live baa ngi wàcc de.
Bi ñu développé pare, ma ne ko man su ma sañoon dama koy demander mu ñëw.
Nu mu demee noonu?
À ma grande surprise, ba ma wàccee di wax ne maa ngi ndogu jeeg yooyu, mu ñëw.
Tapoter, tapoter.
Man ci ndogu bi lañ may karakare di ma envoyé virij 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 partage, ma ne kon musiba
Ana borom xolu jamaa yi.
Bi ma ñëwee, y a eu trop de gens, les gens développé, il était à l'aise. Ñu commencé maag moom, ñu commencé waxtaan, ma dugal ay question piège. Mu reetaan, mu reetaan, mais y avait les dames qui étaient là-bas, dañ ko doon encourager. Ils ont lui ont dit que sax après ci laa ko laajee à combien de pourcentage le degré d'implication de Nabou Leye. Il a hésité, il a hésité, def tour tour tour, ay ñëwaat ne ma à 90 pour cent.
Tapoter, Tapoter.
Mais n'empêche que il ressent quelque chose pour la dame parce que bëggoon na ko, da ko doon topp suivre, même malgré mu xam son point obscur. Mu ne ma zéro insister ci côté boobu, gisoo ni même ni ma xamee point obscur mi sax ba léegi dama ko bëgg. Ma ne ko nag mbëggeel mën na la def loolu lenn li. Xam nga y avait beaucoup de demandes, ma wàcc. Mu tëj micro, ñu continuer di waxtaan. Fi ma wàccee rek, après ci la Salaam yéegee. Salaam est allé directement parce que sentir na directement, parce que pour man affaire bi, liggéey bi noonu la, c'est un travail d'équipe. Salam est allé directement l'interroger en lui demandant ba xam da nga bokk ci ñu ko rey. Et là il a commencé à paniquer nag léegi. Et tey je salue aussi la guerrière ni mu defee tëj commentaire yi, les gens sont descendus, mu bàyyi leen fa ñoom ñaar. Mais c'était des moments extraordinaires. Léegi nag na ñëw dëggal boppam ci côté boobu, li la Aba wax.
C'était émotif quoi.
Gars yi dinañ ko def. Non, c'était man kay dama mel ne ku nekkoon ci film kii.
Oui, tonton Aba, oui, c'était très émotif.
Xaaral ma wax la foofu lan moo tax mu def li mu def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga ne boobu gars yi dinañ la ko tegal. Moment boobu nga dund.
Xam nga Nabou Leye fu mu dugg xam na ko, lu mu def xam na ko. Mu ni moom am na loo xam ne bu ko génnee, bu ko wanaan Nabou Leye si boppam, Nabou Leye sax du ko gëm, da ko naan di foo ko jëlee. Ba pare léegi gars yi laaj ko, mu ni xamul Aziz, xamul dara ci Aziz. Ma ni ko yow nan nga mën a yore dossier Nabou Leye di ko topp, ndax ni da nga ko bëgg, fu ne nga dugg fa, fu mu dugg nga xam ko, lu mu def nga xam ko, ba moo Nabou Leye ci boppam am na loo xam boo ko génnalee, boo ko génnaleen, boo ko wanee sax mu ni jaaxal nga ma foo jëlee lii ca yow Aziz bokku ci. Parce que Nabou Leye ku ko topp di nga am Aziz. Munoo suivre Nabou Leye sa dund bépp, yor ay dossier am, xam fu mu dugg, xam lu mu def lépp, ba pare nga ni xamoo Aziz, loolu mënul ne. Léegi nag Salaam bi mu ñëwee dafa ñëw si question directe, te question boobu noonu bi ko Salaam posé, moom la doon xaar pour profiter ci pour waa panel bi ñi ñu commencé ko yërëm affaire yooyu quoi. Nangootu la wax parce que Salaam daf ni ko ngeen rey kii ndax si nga bokk. Salaam benn question rek la ko mu taxaw foofu. Léegi nag ñun dañuy jàpp ni kii xam na lépp. Foofu nag la du foofu nag dafa mel ni fu ci sama xalaat quoi, dafa mel ni lu bëgg a profité ci ñun.
Non, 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 Marcel, je ne suis pas d'accord avec toi.
Waaw, xaaral, après lu teg ko. Non, sama xalaat laa waxuma nga d'accord ci bañ cee d'accord laa gëree, parce que bi may wax ak moom da nga ma de da nga ma ne non, non, man la ni.
Marcel, yow tamit takku nga ne naanaa de mbaa yow tamit.
Dañuy takku ni naanaa. Non, non, man kenn du jaar sama bopp de. Man damay xalaat de.
Yow yaa moom tan ndax
Man ay affaire seen affaire émotion yi nii man doxuma ci.
Ndànk, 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 après ñu waxtaan ay ca.
Non, non, parce que panel bi dañoo ñëw ay affaire émotion yo man danga may wax lu leer nañ ñi lu ma mën a comprendre.
Bah, émotion, ça dépend de la personne, Massayer.
Waaw, loolu surtout.
Non, gaañ bi non, parce que dama ko posé woon beneen
C'est pas facile d'être une personne émotive, hein.
Waaw, mais benn affaire xam nga.
Voilà.
Grand, lu ma ko njëkk a posé, moom def ni démb, xam nga démb dafa ñëw si panel bi. Mu ni bi mu gars yi tegal ko
Non, démb ñëwul ci panel bi, Marcel.
Waaw, démb la xawma bërki démb. Vidéo dañ ko tegal benn vidéo. Benn gel wax ni wax turam quoi, ñi nekkan ci appartement bi si la bokk. Mu ni moom vidéo bu bi mu ko digloo dafa tiit. Yaa ngi dégg, mu wàcc dem ñëwul, gars yi di ko xaar ci guddi bi ñëwul. Tey mu ñëw après mu ni nu posé ko ay question, mu tontu gel yi ni leen vidéo bi ma ko digloo man sax dama soge.
Lan moo ko ci choqué?
Waaw, bu ma toog di ko diglu mu ni dafa soge.
Lu ko Maseer laaj.
Ma ni ko yow Ma ni ko yow nan nga mën a soge te bokkoo ci affaire bi, laaloo ci, di wàcc di dem di soge, lan moo tax nga soge?
Lu ko Maseer laaj.
Boo ci bokkul kay waroo mën a soge, parce que yaa ngi ñëw tontu gel yi léegi ni leen sa xam naa gel boobu analyse am la, lu tax loolu tontu woo ko woon nga jël
La guerrière ne ko non, non, Massayer du nii, du nii.
Nga jël sa temps bépp.
Mais du noonu kay, ndànk kay, doucement Betty. Yow munoo bàyyi la guerrière. Ah Betty, yow la guerrière moom day xasam sa xol bi di. Yow bàyyi la guerrière, yow lu ñu wax rek nga ni la guerrière. Xanaa yow man damay xasam sa xol bi, yow daal bëggoo ma, bëggoo ma yow moom tu n'as même pas du tout. Suñu waxee rek nga ni la guerrière.
Non, guerrière.
Bàyyi ma. Ah.
Yow mii la yaa ko yàq.
Yow danga maa bëggul nag de.
On avance.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam Seydou.
Béti.
Waaw.
La guerrière.
Béti, dama lay wàccee de.
Sànq sànq
La maman Sira, la guerrière rek laa bañ.
Sànq ba mu doon wax ak ñun sànq tamit xam nga.
Waxul sax, xam naa ne man rek nga bañ. Loolu moom boo ko waxul sax xam
Sa micro dañuy yeggali.
La guerrière.
Man rek nga bañ, bañ bi moom dama koo xam ba pare. Mais neexuma Man neexuma bëgg nag.
La guerrière, ne dis pas ça toi aussi.
Loolu moom am, loolu moom aw ma sax xarit bu jigéen, neexuma
Wóor na Alxuraanu Karim nag bañu ma la ndëkk.
Guerrière ki
Non, fii kenn bañul kenn. Fii kenn bañul kenn, la guerrière.
Wala nag bañu ma la.
Parce que ñun ñëpp ñooy xeex xeex bi Ñëpp benn lañ.
Damay bëgg a yeb.
Xam nga sànq ba mu duggee doon wax ak ñun sànq, la guerrière xam nga moo dugg siif quoi, moo tax yeggale wu moom sama.
Seydou mi kan la?
Waaw, man ku bees laa fi de, wax dëgg fa Yàlla.
Ah Seydou, da ngaa bees yow tam, taxawal kon, defal ndànk.
Non, ça veut dire moom dugg naa depuis dimanche laa fi dugg.
Ndànk rek, bul siif.
Dama koy gis muy yéeg si live la guerrière.
Waaw, si dama koy dugg.
Seydou
Mën naa wax wala?
Ah Seydou, man de xaw ma la.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Sa njaboot gi léegi dafa yaatu quoi, sa njaboot gi dafa yaatu. Njaboot gi léegi ñëpp ñëw nañ taaj la, dafa affaire dafa gën a yokk de, man damaa joomi sax.
Moo tax ma joomi ji. Waaye comme tonton Aba jox na ko parole, aca Seydou, bismillah.
Maa ngi jégalu yaay booy, maa ngi jégalu bu baax. En fait sànq xam nga bu ñu duggee sànq si live la derrière bi, parce que yéen bi ñu ko doon posé ay question quoi, mais am na moment donné bu ko doon posé question, la guerrière dafa dugg si foofu doon wax ak moom ne ko ni nga waxee du nii. Mais genre affaire yi su amee, ñun ñëpp dañuy teey, ñu ànd ak dal, def nànk, xam nga posé waa ji question, ñu am ay sources yu viable ba ñu jàpp ko, ba ñu am lu ñu bëgg ci moom quoi. Mais su nekkee ku nekk di ñëw tey di wax fii, di wax fee, di wax fii, li ñu bëgg duñ ko am ci moom quoi. Parce que moom bu ñu defoon nànk rek tey jii ñu dem droit au but, li ñu bëgg ci moom ñu am ko. Mais tey loolu yëpp tey dafa ñu rëcc, tey dafa am affaire yu bëri yu ñu rëcc si moom. Parce que à un moment donné bu ñu ñëwoon di wax ak moom nii rek, kenn day dugg siif naan kii noppil, kii noppil, kii bul wax. Xam nga, parce que genre affaire yi bu amee dañuy toog ñu waxtaan ak waa ji, mu jox ñu suuf yi leer. Waa ji moom bu mu waxee tey da ngay xam ne kii bokk na ci moto bi. Waa ji nii moom Yirim moom ba nga xam ne carrément kii dafa bokk ci affaire yi te am na lu mu ci xam. Boo xoolee la guerrière sànq ba ñu nekkee sa live, wax naa ne moom sànq waa ji, yaa ngi dégg, am na ay sources yu viable yoo xamante ni tey jii yor na ko. Mais à un moment donné da ngaa siif nga ne
Loolu bu ko wax, bu ko wax. Mais sincèrement, waa ji moom dafa yor ay sources yu viable. Waaw, moom ci meurtre bi war na ci bokk, taxee na ci quoi.
Seydou.
Parce que nu mu waxee.
Seydou, Seydou. Seydou, Seydou.
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Lu ma ko ne bu ko wax, moom xam na, man xam naa lu tax ma ni ko bul wax loolu, parce que dafa bëggoon a indiwaat affaire de borom ñaari tur yi si Aziz. Loolu laa ne ko bu ko fi waxee.
Non, c'est-à-dire su waxee loolu, xamul da doon wax loolu, mais xamul man lan laa ko bëggoon tontu foofu. Lu ma ko bëggoon tontu, lan moo taxoon yéen ngeen rey Aziz? Loolu laa ko bëggoon tontu.
Mais loolu laa ne ko bu ko fi jàllale, parce que dafa ne loolu yor na ci ay sources yu leer. Ma ne ko Yérim, génnal côté boobu, loolu bu ko fi jàllale, sa manipulation boobu du fi jaar. Borom ñaari tur yi moom doo ko fi waxee sama kaw panel bi. Loolu laa ko.
Parce que loolu du ko mos a wax, parce que man tey si boppam man xam naa loolu bu baax a baax. Man li ma ko bëggoon poser question moment boobu noonu, parce que maa ngi doon dugg si question yoo xamante ni yoo xamoon na pertinent tuuti si moom.
D'accord.
Pour mu mun maa tontu quoi, xam nga fu ñu si.
D'accord, Seydou.
Loolu la quoi.
D'accord. Léegi ambassadeur, ambassadeur, waa ji wootewul ba léegi, ah?
Non, wootewul de.
Ah, est-ce que yaa ngi téye téléphone bi?
Téléphone bi ma bàyyi woon.
Tonton Aba, ne rigole pas waay.
Du nelaw nga naan ko est-ce que yaa ngi téye téléphone bi.
Tonton Aba, bu reetaan, dama lay porter plainte de, boo reetaan baax na.
Baal leen ma, man damay éviter di ree sax, mais gis nga affaire bi, il faut que ce soit clair quoi, il faut que ñu waxante mu leer, ok? Fii ay du wees bàyyi dee na. Ok.
Kay Tapote leen live bi, tapote leen ko.
Fii dafa am ñaari nit yu ñu rey, rey bu ñaaw, yaa ngi dégg, bien organisé, tëj, rey Aziz ci biir salle bi, tëj buntu ba, toog xaar Wally mu ñëw ñu rey ko, génnaat, tëj buntu sortie bi, dem seen yoon. Police am ñu mu jàpp ñe, moom mooy ñi nga xamante ni gis na leen ñuy dugg ak di génn. Ok, donc loolu lu ko gën a garaaw munuñ ko fee gis. Ok, li wóor ba wóor mooy coow li mooy bari nii rek, mais Sénégal tollul fu nga xamante ni da ngay programme nit comme ku nekk ci benn film western, programme ne diw tey dama koy rey. Mu ngi door a am ci kaawu Aziz bii. Te li tax manipulation yu bari, c'est parce que dañoo def erreur, dañoo def lu nga xamante ni c'est une première ci biir réew mi fii nii, programme ni nit kii tey dañ koy rey. Donc man façon manipulation bu nekk maa ngi koy xaar ci panel bi nii. Ok, donc nit boo waxee du ma ko weddi de, mais dinaa ci am samay motion yu nga xamante ni fa lay teg sama baaraam, ma ni ok, lii gëmuma ko personnellement man. Après nag dinaa def samay investigation man ci sama bopp, li ma ci war a dégluwaat, ma dem YouTube dégluwaat ko ba am ci sama conviction personnelle. Ok, mais déjà nii fi ma taxaw nii, le fait que nga am information yu toll noonu ba ñu naan da nga cee bokk, parce que loolu nga gëmloo nit ñi, boo waxee di jooy, li ambassadeur teg léegi, ku taxaw di wax bay jooy, je pense que kon bu fekkente ne loolu dëgg la, ça veut dire que tu te sens en danger. Tu te sens en danger. Nee nañu la demal police wala demal gendarmerie, mënuloo ko, nga ni da nga fa demoon mais dañ la dóor. Loolu ba tey pour man je suis pas convaincu, parce que loolu man gëmuma ko, gëmuma loolu, gëmuma ni di nga dem police pour joxe ay information ñu lay dóor. Non, non, police boo dem am na ay agent, am na ay kilifa, am na commissaire. Gendarmerie boo dem même chose. Donc loolu man gëmuma loolu. Ok, donc woowal ambassadeur depuis une heure, zéro pression nee na war na mat une heure de temps léegi, peut-être que romb na ko te woowagoo ko ba léegi. Donc lan mooy sa motivation? Lan moo la indi ci panel bi? Lan moo la dugal fii nii? Ay nit di la déglu, ay Sénégalais, nga wax lu nga xamante ni tout le monde se dit il est en danger, mais ba léegi defoo benn acte pour protéger sa bopp. Woowuloo ambassadeur, nangoo dem police, nangoo dem gendarmerie, lu dul wax ni rek sànni. Bu ngeen rappelé woo, il y a quelques mois, li ma leen doon wax ne leen bu ñuy traiter un cas assez sérieux que lu nga xamante ni ñu ngi wax double assassinat, il faut que Ñu teg émotion yi de côté parce que manipulation bi dafa bari ci case bi, parce que dañoo def lu nga xamante ni waruñ ko def. Benn, dañ ko def bàyyi ay erreur. Ñaar, jàppoon nañu ne buñ jàppee cinq personnes, am kenn ku déclaré ne man dof laa, man maa rey rek, jeex na quoi. Teg seen benn genre manipulation, indi seen ay xawma ay affaire pour saltel lieu du crime bi, yaa ngi dégg, pour gëmloo nit ñi benn mbir. Li nekk ci ginnaaw ñun moom la ñuy wër, te kafuñ ci, fowuñu ci. Te nag ku ñëw na fekk la ngay wax nga mun ko assumer. Loolu mooy mbir. Da ngay ñëw nga wax, boo paree nga taxaw ñu laaj la, nga tontu, nga dëggal sa bopp ci li ngay wax. Mais wax sànni après commencé jooy et tout. Bon, j'espère que Yérim mu ngi ñuy dégg, mais man sincèrement, d'après lu ma jot a dégg nii ak le fait que une heure de temps nangu woo ambassadeur, man j'ai ah bon, am na yu nga xamante ni du soxla nga ci yegg sax, mais dem police ñu lay dóor pour la loolu gëmuma ko, gëmuma loolu. Ok, quand un individu se sent en danger, bu lay
Doo ko jot. Lu ma ci mën.
Ki kan moo ko jël am sa wàccee leen ko. Waaw. May naa joli.
Waa Rasta, ça va, noo def? Ziyaar naa
Loo nekk, dama doon nelaw xanaa.
Waa, dama doon nelaw kay.
Waaw, feeñ na sa voix bi.
Waa, ça va.
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Waa, maa ngi si jàmm kay, alhamdulilah.
Moom nañu la de.
Maa leen raw, ziyaar naa ñëpp. Foo nekk si Abdou Aziz Dabakh?
Waaw, ci affaire yi lañ nekk ba léegi nii.
Bii vocal audio wu kan la woon?
Kii Yërim.
Ababacar. Ah, Yirim. Ok.
Yërim mooy Yërim bu mu ñëwee foofu.
Bi muy dof dof lu noonu naan police xaw ma lan. Yirim dafa yëpp sénégalais.
Xam nga rek delluwaat ginnaaw dafa jot, seetluwaat affaire yi, toggaat ko, xool, analyser waat, xam nga.
Da siy baax de, da siy baax, day tax nga gën a xam vérité bi rek. Da siy baax.
Te affaire vérité bi génn na de, borom xel yi nag laay waxal, vérité bi moom dafa leer.
Waaye dañ koy nëpp nëppal.
Loolu la.
Parce que arrangé wul ñu bare ci milieu bi.
Arrangé wu leen de.
Mais warul demee noonu, arrangé ou pas, ba kenn moo rot. Dañ ko waroon poursuivre ba génn jax xawma lan tëdd génn tëdd.
Leeral lépp.
Waa. Sinon day yomb.
Teg sur le table.
Sinon day yomb de. Day encouragé ñeneen ñu bëgg a def seen crime yi, parce que nit day xëy rek nit neexu ko wala mu iñaane ko benn affaire rek rey ko.
Day yomb. Wallaay dëgg la.
Doy na waar de.
Doy na waar trop. Ma àggale audio bi.
Waa, àggale.
Rasta, xibaar bi tam, xibaar bi ma leen di bu may wax nii, vérifier leen ko ngeen xool. Ñu ne ci Sénégalais yi doon jóge Màkka, doon jóge fële Côte d'Ivoire ñu dem màggal, ñu ne ñu ngi vérifier ndax lii dëgg la wala ndax du dëgg.
Lu leen dal?
Ñu ne 90 personnes ci biis dañoo yegg Mali, dañoo yegg Mali, seen bis bi disparaître.
Lan?
Léegi waa ji mu ngi ko doon wax information, ñu ne dañ koy vérifier au niveau de ministère xaw ma lan, ndax dëgg la wala ndax du dëgg. Ñu ne jaay si ñoo leen xaw ma jihadiste yi xaw ma.
Jihadiste.
Voilà, ñoo leen jàpp.
Ñoo leen
Loolu la waa ji wax, mu ne ñu ne information bi dafa am ku ko joxe mais leeragu leen, ñu ngi koy gëstu.
Ñu koy vérifier.
Waaw, ndax dëgg la wala ndax du dëgg. Man dama su ma waxee damay yëg du ma mun, man damay nekk di suivre information màggal bi, parce que dañuy joxe information yi. Man waa ji benn waay moo ko doon wax léegi, mu ne information bi nañ ko balaa ñu koy wax nañu vérifier ndax dëgg la wala ndax du dëgg.
Waaw.
Waaw.
Ay waay, loolu metti na de.
Bu dee loolu am na moom.
Yàlla bu mu doon dëgg rek.
Man Yàlla bu mu doon dëgg sax, man damaa tiit sax. De waay bi mu doon wax information rek may lox.
Dañoo bari, waaye xam nga événement yi la ñuy profité.
Mais yoonu suuf bi nii, yoonu suuf bi muy dem Côte d'Ivoire, muy dem fii ba ay kii Mauritanie, gis nga.
Yoonu suuf
Dafa am danger bu ci nekk. Gars yi si kii lu ñu nekk, si désert bi la ñu nekk.
Salaam salaam Adja, du dëgg, du dëgg, du dëgg. That's not true.
Du dëgg.
No.
Ah, heureusement.
No, I watch
Kan moo wax ni du dëgg?
Ma ne ko heureusement. Billaay.
Nuyu naa leen, nuyu naa leen.
Yow vérifié nga ko?
Nuyu nañ la.
That's not true.
Ah.
No, du dëgg.
Vérifié nga affaire.
Ah, du dëgg.
Non, bul gaaw a wax du dëgg de. Waa ji nee na dañuy vérifier ba pare.
Waa APR la.
Waa.
Ah.
Nga ne kooku
Nee na waa APR la.
Waa APR la, du dëgg.
Ah, ok.
Soxna si leeragu la de, bul waxagum loolu.
Démb yëpp topp naa ko, moom laa doon topp démb.
Moom nga doon topp démb?
Yeah, du dëgg.
Alhamdulilah.
Du dëgg.
Macha Allah.
Yeah, du dëgg.
Ah, waa ji wax na léegi, nee na ñu
Non, mën na am moom mii di wax journaliste la.
Non, non, du dëgg.
Boo gisee mu insisté te parce que xam na si dara.
Su ma la waxee rek du dëgg.
Déggoo lim la wax moom, xëy na peut-être journaliste la moo tax mu wax la loolu.
Du Journaliste sax, mais du dëgg.
Waaw.
Du dëgg, démb topp naa ko.
Ok. Ok.
Waa APR la.
Kon sant Yàlla. Ma ne ko sant Yàlla.
Kooku doon wax noonu Waa APR la.
Mu APR la, doomu raam li ñoom la, ñoom ñooy.
Waa léegi moom bu nekkee APR, ñoom ci nguur bi la ñu nekk, ñoom am nañu, ñoom ñoo nar a gëstu ñu xam.
Non, du dëgg, du dëgg.
Déedéet, xëy na peut-être dañ koy def noonu pour yëngal état rek, bëgg a wax ni ñoom Sonko ñoo deful seen liggéey, dañoo def patati yooyu la
Waaw, yëngal état bi rek noonu la, du dëgg de, du dëgg,
Bu dee lii moom, waaye nag dama lay wax benn affaire, gis nga yoonu Mali bii, yoon bu garaaw la.
rek.
Nit ñi dañu musuma fa dem de, mais dama xam ne ñooñu jaay si tali kii bi la ñuy nekk fii ba Nigéria, si suuf la ñuy nekk.
Du dëgg.
Mais Adja, loolu Gëj na de, gëj na de, gëj na de.
Yoon boobu ñemewu ma ko man.
Adja.
Waaye gëjul de, gëjul de. Yéen yéen toog leen foofu.
Adja, gëj na. Yoon boobu mooy bii dem Burkina. Man xam naa yoon boobu, Adja, bu baax.
Man yoon boobu noonu du ma waa ji lu ne ku am weccit jëlal sa avion nga dem.
Xam naa fa bu baax.
Sama
Waaye ñëpp dañoo am njëgu avion.
Burkina Faso la
Ñëpp amuñu njëgu avion.
Mais njëgu avion fii ba kii nii, fii ba Sénégal seerul.
Fii ba fan ba Sénégal?
Côte d'Ivoire ba Sénégal seerul.
Ñaata la?
Ay 300 et quelque.
300 000 et quelque.
Yow loolu Adja, ñëpp mën nañ ko fay.
Déedéet, ñëpp
Ñëpp mënuñu ko fay. Ça dépend, am na ñoo xam ne yoon suuf bi moo leen neex.
Ah, voilà.
Sama sœur bi, sama doomu sœur bi, barki démb la ñibbi Burkina Faso.
Waaw.
Burkina.
Yeah.
Ok.
Mais du dëgg, dañuy wax rek, dañuy manipuler rek, noonu la, chaque jour ñu ngi manipuler rek.
Man Bobo Dioulasso laa nekkoon.
Acca ñu dem ba ci kanam.
Yeah.
Parce que loolu dañuy def pour tiital population Sénégal.
Kese kese, dañ fi bëgg a dugg ni dañuy jihaad si ñu ngi.
Mais jaay si ñoom sont pas terminés de. Yéenay terminé nañ ci xeex l'islam bi moom terminé ñu ko.
Du dëgg, du dëgg, du
Mali moom côté zone boobu la ñu gën a bëri, la ñu gën a yeb. Sénégal moom ñemew ñu leen yeb na Sénégal dañuy contrôler seen territoire tout le temps.
C'est pas vrai, c'est pas vrai.
C'est pas vrai moos, loolu bu nekkoon dëgg kay sax médiatiser nañ ko sur tous les réseaux.
Waa ji dafa ne Waa ji bu mu ko waxee mu ne information yi bi nga koy wax da ngay dem nga vérifier, ñu vérifier ko ba xam.
Démb la woon, barki démb la woon, dañ ko commencé woon.
Wax.
Démb la woon.
Waaw, waa ji dafa mel ni ci avion la wàcc sax, ki doon wax wax bi.
Du dëgg.
Ci avion la wàcc ne dafa am information bu ñu nekk di wax ci Sénégal ndax xamuñu dëgg la wala du dëgg.
Sénégal de Luy nekk dëgg en 24 heures, 72 heures di nga xam ndax dëgg la wala du dëgg, ndax ñoom ñoo gën a mën a lijjanti information.
Mais ñu ne gouvernement bi mu ngi koy vérifier na dëgg la.
Ñoom ñoo gën a mën a lijjanti, moom laa leen information bu dul dëgg.
Waaye
En 24 heures, 72 heures plus tard dinañ la wax.
Man intéressé wu ma. Gouvernement bi seen affaire dafa des, dafa des, seen man-man dafa des.
Adja, Adja.
Ci naka?
Man ragal ma li may wax di. Xamuñu dara di, ay cuune lañ di.
Déedéet, ci naka? Déedéet, ci naka? Adja
Ñoom sax xam nañ ko, dañoo cuune ba ñoom seen bopp ñu xam ko.
Déedéet, ni ñu ko xamee?
Ñoom seen bopp, ñoom laa wax. Ñoom dañoo cuune ba ñu xam ne ñoom dañoo cuune.
Waaw. Ñoom nu ñu xamee ne dañoo cuune? Ñoom da yi fi cuune la ñuy def nii pour yow.
Yow ministre gouvernement bi, man mënuma la wax kenn seen tur.
Waaw, xamoo leen ba pare bëgg leen waxal.
Jéemuma leen xam parce que ñoom seen bayra sax dafa des, mais ñoom seen cuune lan la ñuy liggéey fii, lan lañ nekk di def? Kon du ñu génn di wax meurtre yi, meurtre yi bëri yi nii, ñoom ñi noppi. Ah, ñi ngi jàpp moom ay gars yi def ay dégâts.
Déedéet, defuñu dara kay.
Di ma ne la defaguñu dara te ñii toog leen, di ngeen toog, di ngeen yuuxu, yuuxu dina jóge foo leen foogeewul. Doo gis benn procureur génn ne meurtre bii bu ñu def fii dafa garaaw, dafa laa, dañuy ne pat pataaral toog ngeen ne nguur bi lan.
Ah, pare ngeen? Xaa ma continuer man sama émission. Dama leen doon may bañoon leen dagg rek. Gars yi, maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu ñëpp.
Ok, quand un individu se sent en danger, bu ñu lay proposer une protection, da ngay daw nga jëli protection boobu. Doo toog di xaar ñu lay yalwaan naan la ngir Yàlla kaay ñu dimbali la. Ok, donc nag bu fekkente ne Yirim, li ngay wax noonu gëm nga ko yow ci sa bopp, parce que man moom personnellement, man na ma ñëpp baal, mais gëm moo ko sincèrement. Pour man manipulation la. Ma wax leen lu nekk sama xel. Ok, léegi nag yow Yirim, bu dee gëm nga li ngay wax noonu, soit da ngay yéeg, soit nga woo ambassadeur. Ñaar yooyu moo fi nekk. Mais panel bi moom, incha Allah, manipulation du fi jàll. Lu leer rek moom moo fi jaar, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Tonton Aba, ziar naa la bëgg yéen ñëpp, nuyu naa leen ñi kaw ak si suuf. Tonton Aba de, xam naa peut-être lii sa domaine la, ndax chaque jour man bokk nga si ñu ma topp bay suivre panel bi. Mais waa ji, comme bi mu fi indiwul turam, su ma juumul kàppoo moo ko démasqué. Te boobu léegi mi ngi doon bien, mi ngi doon wax normal, ñu koy posé muy wax, muy anti, wax na fi lu bari. Bu ñu demee asi, wax na fi lu ne. Mais bisu tey bi c'est exceptionnel. Peut-être mën naa juum, mais man dama ko gëm, man dama ko gëm. Li muy wax noonu, man lu ma gëm la. C'est parce que li tax ñu war koo gëm rek mooy Nabou Leye mii ñu bàyyi, fan lañ ko teg? Ak ku ñu wax ni ñi ci biir kaso bi, ñu ngi ci kaso bi, yooyu yëpp ñun xamuñu ci dara, dañuy analyser rek. Mais bu demee bay wax, bay jooy, wax fi doomam, wax fi lu ne, xam naa dama bëggoon après yow bu ñu kiiwee ñu yónnee la lépp, nga teg lépp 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 lépp, nga déglu ko ak calme.
Déglu boobu tamit.
Nga déglu lépp lépp ak calme, parce que c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième ni la troisième fois mu fiy ñëw. Wax dëgg Yàlla, te saa yu ñëwee day waxtaan ak ñun, ñu waxtaan ak moom, ku nekk laaj ko. Fii man lu may yéeg bariwul, mais ñi yéeg dañ koo laaja laaja laaj, amul lu mu tontuwul. Te biir tontom bi nag, Mama Sira mii am na benn jour laaj na ko ba moom ak sànq ku fi duggoon bib sob la xaw ma kan. Effectivement maa nga fa woon. Lu muy wax yëpp yu kole la, parce que yooyu mënul nekk ay sensation daal, mënul nekk nit loo xamante ne nii moom la lu mu dundul, moom lu mu dundul la ñuy expliquer, parce que kuy fen aussi. Waxuma ne man li muy wax dëgg la. Du ma ko weddiwuma ko, mais tamit gëm laa ko gën a def ko weddi.
Ok.
Gëm laa ko gën a def ko weddi bu tay bi. Peut-être yeneen, mais tey dafa wax lépp. Te boo jëlee yu anciens yi nga collé ko ak lii, da ngay gis ni carrément lii la. Man lii laa gëm, man personnellement lii laa gëm. Te li ñuy wax nii da koy dawloo. Beneen affaire bi mooy ñun ñii ñëpp xam nañ fii ñu fi doon nekk. Xool leen tey panel bi nu mu yéegee, xool leen commentaire yi, ku nekk mu ngi wax lu la neex. Donc dafay nduroog dëgg pour man. Dafay nduroog dëgg, ndax boo leen xoolee commentaire yi, yéen ñi fi bokkul xam ngeen seen bopp. Boo leen xamee ñi fi yéeg, ñi fi yéegul xam nañ seen bopp. Dëgg dëgg la tudd, nañ ko wax ñu dee. Loolu mooy li fi am dëggantaan, lii mooy li fi am. Maa ngi jéggalu.
Léegi Nathalie.
Oui.
Ok, yow gëm ko, ah, d'après lu ma.
Gëm naa ko franchement.
Léegi. Da nga gëm ni mu ngi nekk en danger wala?
Waaw, man personnellement. Mën naa juum, mais loolu laa gëm. Dama gëm ni mi ngi danger d'après lu mu def fii. Lu mu fi wax yépp, man loolu laa gëm.
Léegi da nga yaakaar ni moom actuellement bu demee fëgg ci brigade de gendarmerie wala mu dem fëgg ci commissariat police, duñ ko protéger, loolu nga yaakaar wala?
Parce que li tax ma wax loolu mooy nee na dafa dem deux fois. Ki ko njëkk a wax nee na da koo mbéj, këddate ko. Ñu ngi doon dégg noonu, su ma juumee rek ngeen dimbali ma ngeen wax. Voilà.
Loolu la wax.
Te boo xoolee waxam bi, léeg-léeg mu nekk comme, comment dirais-je, opéra, léeg-léeg mu logal ñu micro bi, léeg-léeg mu tafal ñu noyyi bi. Tout ça ñun ñu ngi déglu. Xam nga ñu ngi ci suuf daal, ñu ngi déglu. Voilà, bi ñu demee nag ba gës sës ko ci miir bi, si la génnee carrément kin la kan la. Bi ko Salaam sësee ci miir bi, avant Salaam kan la, pardon, am na keneen ku ko njëkk a sës si miir bi, muy wax, nga xam ni kii biñ ko laalee dëggantaan, biñ ko jamee fi ñu ko war a jam ci la. Looloo tax ma ni tonton Aba, il faut que yow ñu affaire la envoyé la yépp, commencement ak fin, nga déglu ko. Peut-être nga ëpp ñu ci expérience, mais daal boo bëggee dégg dëgg, man laa wax, man naa tolli, man lu ma gëm mooy kii fenut. Voilà, te bu fekkee nag fenut.
Di làqatu, ndax bu fekkee dégg ngeen bi ñuy wax, dafa dem tëj bunt bi karaj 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 de ku yéen a ngi fi woon. Bi ñu koy Salaam di laal, dafa demaat tëj bunt bi karaj karaj karaj. Même buy cinéma tamit comme mën na jouer, mais man franchement gëm naa ko.
Léegi
Maa ko sës ci miir bi.
Maseer, may ma tuuti.
Maseer, baal ma tuuti, tonton Ba, waxal.
Voilà, léegi le fait que ambassadeur proposé ko ne ko woo ma, jox ko benn numéro, depuis une heure de temps wootewul tamit, da ngay jàpp ne dafa ragal rek wala?
Waa, dafa njëkk a yéeg. Moom dafa njëkk a yéeg wax ak ambassadeur. Ambassadeur ndax laaj ko ne ko ndax am nga sama numéro, mu ne ko waaw. Wax wax wax, wàccaat, toogaat temps, mais li tax yéegaatul, am na ñu fi dugg, wax ji bari na te ñemewul. Man pour man dama jàpp ni li muy daf dafa ñemewul. Wax na ba wax doomam bu ñu kidnappé, wax na ba wax doomam bi ñu rey. Defe naa ñun ñëpp ñu ngi ko doon dégg. Man loolu laa gis, loolu laa dégg. Nee na am na doomam bu ñu jàpp, am na doomam bu ñuy rey, buñ ko naree rey famille moom mu dee. Loolu yëpp defe naa wax na ko fi. Moo tax tonton Aba, yow xam naa ni déggoo ma ni la bokk nga si ñi tax may suivre panel.
Ñu rayaat keneen.
Voilà.
Mel ni dañoo ray kenn ba pare.
Nee na il préfère mu dee. Nee na bu demee, buñ ko yóbboo police du fa dem, bu fa demee dañ koy pikiir mu dee. Ay waxam la, du samay wax.
Dañ leen toujours ñu dee, waaw, loolu la wax.
Voilà, ay waxam la, man du samay wax. Te c'est pas la première fois. Su fekkoon wax na ko fi avant, amul problème, mais il vient moo ngi koy soog a avoué tey. Te xool leen panel bi nu mu toll ndeysaan tey, xool leen.
Napoli.
Wax la, xool leen panel bi.
Mais bon, mais moo tax ma Oui.
Tonton Aba. Tonton Aba. Dafa ne mission bi ñoom biñ koy def moom dañu ne woon kenn du feeñ, kenn amul droit feeñ. Ku léegi ñoom Dañ lay piqûre nga dee.
ku feeñ ñu rey la. Déedéet, dafa ni ku feeñ ñu rey la. Police bi dafa ni police dañ ne ko li tax demoo police, mu ni police bu fa demee dañ lay piqûre nga dee, ndax ñoo la war a protéger. Lii yëpp wax na ko fi. Te tonton Aba nag xam nga ni Sénégal am na lu ne.
Ñi la war a protéger ñoo lay dóor.
Man daal maa ngi wàcc, waaye li ma doon wax mooy ñun ñëpp, en commençant par ambassadeur mi nga xam ne moom panel bi laa ko commencé. Yow ambassadeur, yaa ngi may dégg, sa loxo càmmoñ bi sax bul wóolu bu si des. Ñun ñëpp nag, parce que boobu ba léegi yàgg ngeen fi, man mii fi laa leen fekk, ñu bari fi laa leen fekk, waaye ku nekk daal bu mu wóolu sa beneen loxo bi. Man loolu laa gisee affaire bi nag, ngeen baal ma, maa ngi wàcc.
Ah, kon de war naa déglu loolu de, beneen partie bi ngeen di wax noonu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Voilà, beneen partie.
Ñu ngi lay fay.
Da nga ko yor. Bu dee mën naa tegal partie salaam boobu.
En tout cas, on fait confiance à ce nouveau régime.
Enregistré na ko.
Merci.
Nee na am na ku ko posé question ne ko bu dee da nga xam dëgg bi doo ko wax, mu ne bu dee ay gaynde dañ laa wër te xam nga ne boo waxee dee doo ñemee wax.
Doo wax kay.
Wax na loolu. Léegi am na fu ko Salaam posé question ne ko ndax dangaa génn, mu ne déedéet, da nga làqatu, mu ne uhum. Te balaa moom muy nangu ne xam na affaire bi, xam na ci dara, ne moom bokk na ci, Salaam daf ko posé question piège, ndax Salaam dafa yéeg rek attaqué ko. Daa yéeg rek ne ko diw, yow dama lay laaj ndax yow bokk nga ci ñi rey Aziz ak Waly, mais tontuwul de. Dafa ne Salaam insiste wat question bi, mu daal di def benn bruit, daal di noppi.
tekk lu yàgg.
Salaam ne ko diw, Diw, yow laay laajte.
Gaaw rek.
Mu doog a commencé daara ne mhm. Léegi si la ko Salaam ne, am na fu ko Salaam ne nu mu tuddati, lan moo tax ngeen rey ko? Mu daan ne de, dafa ne posé question ne ko, daf ko ne kan moo leen yónni? Mu noppi. Salaam ne ko, mu ne Salaam ci français: pourquoi tu poses pas la question le pourquoi on l'a tué? Moom loolu la wax Salaam. Pourquoi tu poses pas la question le pourquoi on l'a tué? Salaam ne ko ah bon, wax ma lu tax ngeen rey ko. Mu ne ko parce que il avait quelque chose qui nous intéressait. Moom loolu la wax, il avait quelque chose qui nous intéressait. Salaam ne ko lan la? Mu ne Salaam man munuma la tontu parce que je sais pas si j'étais là-bas ou pas ak ban rôle la joué parce que je suis confus. Loolu la wax, je suis confus.
Je sais plus dans quel monde je suis.
Dans quel monde que je suis. Salaam ne ko non, réfléchis bien nga tontu ma, ndax bu fekkee protection ñun dinañ la protéger. Mu ne Salaam est-ce que mën nga protéger un criminel? Moom loolu la wax, est-ce que mën nga protéger un criminel? Et avant que Salaam di ñëw, am na ku ko posé woon benn question, Comme Salam da ko posé question: yow nan ngay toogee rek ngay imaginer damay rey nit, bu ma reyee nit nan laay def ba échappé wu et tout.
Imaginer ay jam, ay dee.
di Imaginer ay jam. Est-ce que c'est la première fois ou yàgg na la dal? Mu ne noppi ba mu yàgg, mu ne c'est la première fois. Léegi ñu laaj ko: yow lan nga doon wut côté kër Aziz, puisque xamoo këram, lan nga fa doon wut ba tax nga ne ba nga yeggee koñam da nga doon imaginer ay jam, ay dee, ak boo jamee nit nan ngay def ba dem? Mu ne moom dafa amoon yóbbante côté boobu. Loolu
Man mii maa ko posé woon question boobu. C'était moi.
Voilà, mu ne am na dafa amoon yóbbante côté boobu. Mais man bi mu waxee loolu lépp, dama jàpp ne est-ce que moom c'était pas un guetteur?
Après finalement man laaj naa ko, ma ne ko yow li nga wax yëpp da nga am xam-xam wala
Xalaat la rek mu sol kaskam dem.
Voilà.
Ma ne ko da nga am xam-xam wala da nga mel ni da nga am xam-xam wala da nga am maam bu am xam-xam.
Mu ne moom bi muy imaginer loolu dafa takk kaskam rek daal di dem. Moo tax ma ne man je me suis dit dans ma tête, est-ce que lui il jouait pas le rôle d'un guetteur? Man loolu laa xalaat, est-ce que il jouait pas le rôle d'un guetteur ce jour-là? Parce que moom munul wax ne munul xam Aziz, xamul fa Aziz dëkk, romb ne ko kër Aziz dafa amoon yóbbante. Nga takk sa casque ngay imaginer affaire de rey nit, affaire de deret, ak boo reyee nan ngay dawee. Donc c'était un guetteur.
Un jour bi nga jamee nan nga ndax deret bi bëri na, mu ne ma waaw. Après nag jour boobu am na ku yàq waxtaan bi ci live u mère boobu.
Parce que moom il a bel et bien avoué, hein, il a avoué. Mais nag nit ñi comme avoué, nit ñi dañ koy jàppee ne waaw maa ko def. Non, am na façon waaw boo xamante ne soo ko déggee di nga xam ne nit ki wax na. Parce que ku ñu laajte ndax yow yéen a rey diw, yéen a rey diw, mu ne unhu. Ñu laaj ko ndax boo waxee dinañ la protéger, mu ne est-ce que mën ngeen protéger un criminel? Da nga làqatu.
Te moo tax je comprends rien du tout, franchement.
Ñun on est là pour te comprendre. Yérim, da nga bokk si ñi nga xamante ne ko ñoo rey Aziz ak Wali wala déet?
Franchement, ça je suis désolé, mais je ne comprends absolument rien ci li xew. Mes idées sont vraiment qui, je sais même pas si j'étais dedans ou pas. Je ne comprends absolument rien. Je veux pas dire des choses yoo xamante ne dama koy regretter. Je ne comprends absolument rien. Pour le moment, je peux dire que non, non.
Waaye une minute de silence moo xew wala lu xew salaam.
Te rappeler, s'il te plaît, le moindre détail lu mu ndaw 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 dinañu arranger. Essaie de te rappeler le moindre détail possible. Yérim, da nga bokk si ñi nga xamante ne que ñoo rey Aziz ak Wali wala déet?
Je te jure, Salam, je voulais vraiment me souvenir, mais je n'arrive à rien me rappeler de rien du tout. Je suis désolé. Franchement.
Essayez rek, essayez, tu es plus fort que ça, Yérim. Essayez, essayez, parce que c'était pas normal que musul la dal, c'était pas normal que musul la dal nga jekk saa am sensation rey nit et que tu pensais boo reyee nit fan ngay daw laqatu ji. Donc Yérim, essaie de te rappeler, da ngaa bokk si ñu rey Aziz ak Wali wala déet? On sent que ça te pèse, Yérim. On sent que ça te pèse et que bëgg nga si feeñ, bëgg nga mu feeñ, bëgg nga mu feeñ ba ku nekk am conscience tranquille. Donc essaie de te rappeler, micro zéro. Yérim, essaie de te rappeler, s'il te plaît. Micro zéro. Yi possible lu mu ndaw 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 dina la jàppale. Essaie de te rappeler, s'il te plaît. Comme ça nga tekki fardeau bi ci sa bopp. Yérim, da ngaa bokk si ñi rey Aziz ak Wali wala déet?
Vas-y, mon frère, mon frère.
Salam, je suis désolé, je peux pas je
Non, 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 ça vient. Insisté rek.
Je me souviens de
Da nga bokk si ñi nga xamante ne que ñoo rey Aziz ak Wally wala déet?
Je me souviens de rien du tout.
Rek essayer le moins de détail possible parce que c'était pas normal. Mu soo toog nga am sensation rey nit, nga toog ak jour boobu nga am sensation rey nit, bay xalaat fooy daw làqatu bi. Yérim Gueye, essayer nga rappelé wu, da ngaa bokk si ñi rey Aziz ak Wally wala déet?
Si audio bi la de, dina ñëw. Bugguma dara raw leen.
J'y étais pas.
Oui, Fapulo, ñu ngi lay ziar. Fapulo.
Ii, Rasta, Rasta, xanaa yaa ma baal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Non, baalu ma la sax de, damaa gis sa demande rek ma jël la.
Ah, naka foofu? Des fois da ngay wax ak man mais fekk ma jàpp bi laay, maa ngi jéggalu bu baax a baax, vraiment.
Ci loo nekk? Da nga jàpp?
Waaw, dama jàpp. Non, damay wax ne des fois danga may gis ci suuf di ma nuyu, mais di ma nuyu, di ma remercier, ndeysaan, mais day fekk ma jàpp, du ma mën a yéeg.
Ah, ndeysaan, non.
Loo wax ci man du si yow.
Comprendre naa. Ndeysaan, yow ñoo far, ñoo far.
Macha Allah. Macha Allah.
Wallaay, yow borom xolu jamaa nga, nit ku baax.
Yaa ma raw, yaa ma raw, ndeysaan. Fatou.
Macha Allah.
Tondo, nuyu naa la, kii princesse Adja, nuyu naa leen ak waa team tapotage. Yëguma ne maa ngi si kaw sax.
Ñoom da am naa seen nelawuñ. Fatou, Fatou Business.
Waaw. Ndeysaan.
Princesse.
Adja moom
de am naa nelaw nañ, audio bee yàgg nag, mais audio bi dafa neex de.
C'est vrai. Ah, mu ngi noonu de, Yàlla baax na.
Man de damay fàttali gars yi démb rek.
Ah, yow de sa xol moo rafet rek, moo tax nga jàpp te bàyyi, mais ñun moom pare nañ ci, mu ngi noonu.
Raxasu ngeen.
Waaw, ah, bopp la jéeri moom du wëccu di sexaat di kiyaat. Waaw, Yàlla baax na.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla baax na.
Baax na.
Nañ toog seetaan rek, incha Allah.
Incha Allah.
Yow moom sa liggéey rafet na, macha Allah.
Yàlla waxul kenn dara.
Booy def lu baax, Yàlla dana la ko fay tôt ou tard.
Wallaay, dëgg la.
Àddina bi dafa jeex, amul solo.
Wallaay, àdduna amul solo. Mais nako Europe ak tàngaay bi, période bi?
Ça va, ça va, ça va, ñu ngi gérer, ça va. Xaw tàng na, mais après xam nga boo nekkee si biir et puis des fois rek nga dem génn def benn excursion, ñëwaat tëmb si ndox bi, ñëwaat, xam nga rek.
Dëgg la, waaw, yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Jalone yooyu.
Eh, sama doom baay bi damay ree.
Jalone yooyu tuuti. Ah, man de moom man cinéma la.
Waaw, yow da nga bëgg nit, da nga bëgg nit, yow da ngay bëgg nit ñi nekk ak yow, ambiance kii, xam nga rek.
Waaw, am jàmm, waaw.
Ndeysaan. Voilà, mu ngoog.
Adduna du dara.
Mu loolu la.
Adduna Yàllaa ko moom.
Loolu laay wax toujours.
Waaw.
Jote du ñàkk, mais après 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 ay jàmm.
Des fois ñu toroxal seytaane.
Jote du ñàkk, mais après ay jàmm, parce que sësul fenn. Mun nga xëy ñu ne la ana diw, ñu ne aca dem na, ndeysaan, Yàlla tere, après gàcc bi rek moo fi des.
Wallaay dëgg.
Li yëpp jaru ko.
Wallaay, wallaay, lu leer nga wax ni, wallaay.
Yëpp jaru ko. Yàlla baax na. Ñun moom dañoo gëmoon, dañu gëmoon kii bi daal, mais léegi panel bi dafa dem sax ba doon kii nu mu tuddati, famille.
Àdduna nañuy rafetal rek.
Gëmoon nañ liñ duggoon nag, luñ si munti wax ak luñ si munti xalaat ne looloo taxoon ñu ñëw fi, du loolu. Am na peut-être, am na ñeneen peut-être, bon, mais am na si ñoo xam ne moom dañoo dëgg woon, gëmoon affaire bi daal.
Liro Message bi suuf mu ne la: en tout cas, on fait confiance à ce nouveau régime.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ toog xaar rek ñu seetaan. Du bu kaa yi dañoo bëri sax, kaa yi dañoo bëri depuis lors, gis nga yeneen kaa yi fi am.
Waaw, mais man tam boo gisee man Boo gisee mënuma xuus, xaw ma xuus si yeneen cas yi de trop trop.
Gëstu moom.
Dañ maa fekk si cas boo xamante ne gars yi mu ngi ne kuttu ne jën. Xaw ma nu ko wolof di wax. Cas bi ne kuttu ne jon.
Waaw.
Waaw.
Ah, mais
moo tax mënoo nekk doo si yëpp. Moo tax tey damay nekk si bii, suba ma nekk si bee.
Tine baa ngi fi.
Waaw.
Ak yeneen yi sax, ak yeneen yi sax, yeneen cas yi sax depuis lors, yeneen cas yi am foofu.
bari na Cas kay bari na. Bari na lool. Waaye nag cas bii nii dafa intéressé Sénégalais yi. Nit ñi loolu lañ xamul. Même bu nit ki ne génn na si combat, mais bëgg nit ki bëgg na xam daal mbir mi nan la demee.
Ku si bëgg continuer daal nga continuer, parce que affaire yi ni mu demee moom, c'est pas parce que les gens sont défaitistes, mais dafa am loo xam ne aussi bu si ngor ak jom ak fula ak fayda dañee rek, après day niru leneen daal. Lu nit gën a bëgg, lu la nit gën a bëgg, nga bàyyi ko ko mu jeex, c'est tout. C'est pas grave, hein. Xam nga ku nekk rek ak sa gis-gis.
Du loolu, gis nga, ma ne gis nga ñun buñ ciy dugg.
Waaw.
Ñoom taxuñ. Ñun buñ ciy dugg, yërmande rek moo ñu ci dugal ak bëgg suñu réew. Yaa ngi comprendre? Tey jii ñooñu def assassinat boobu, ñu ngi ci dëkk bi di taxawaalu. Te mun nañ dugaat ci beneen kër. Waaw, ñooñu nag dañ leen war a jàpp, raykatu nit dañ ko war a jàpp, waru nekk di tambaambal ci dëkk bi balaa muy rayaat keneen. Parce que àdduna wóorul.
Man de
buñ ne rayu lu ñi rek, ñun ñëpp ñu nopp seen yoon nekku ci, bu duggee sa kër sa yoon dinañ si nekk.
Ma ne man de dootuma si waxati, dootuma si waxati, parce que voilà, nit ki moom boo ko doon defal mu ne la bëggul, après di si xalaat leneen. Xaw ma keneen de, mais man de leneen indiwuma fi woon. Du quoi que ce soit, du buzz. Ku ñemewul wax, xam nga ne kooku du ut buzz. Yal na ma Yàlla musal si buzz, yal na ma Yàlla musal si cat ak làmmiñ. Voilà, kuy làqatu du da di jaw di daw coow, xam nga ne kooku utul buzz. Utuñu fi buzz, utuñu ut ni si xaalis, mais réeroo day am daal. Mais après incha Allah, xam naa ñu ngi ñaan Yàlla leeral lépp rek. Yal na Yàlla leeral lépp, lépp Yeeg malentendu yeeg jote Yeeg lépp, lépp lu fu musa am rek.
amiin waay. Yàlla baax.
Panel bi Sénégal la daal, panel bi monde bi la, Afrique la. Jikko yi ñoo feeñ rek, c'est tout. Jikko yi la rek, éducation de base bi, xol yi, nature yi, ku nekk ak sa nature. Bon, Yàlla baax na, mbooloo moo demee noonu. Waaw, ñëpp mënuñoo bokk yem, comme baarami yi, loxo yi rek, c'est ça. Ku nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis, ku nekk di foog di wax, ku nekk di foog di sos, ku nekk di dégg di sos. Ah, Yàlla borom bët bërëy bi xam na, mu ngi gis. On verra bien bien. Xam naa incha Allah xol yi set yi, bu ñu ñaanee benn jour dëgg bi dina mës a feeñ, parce que temps moom, il faut donner le temps au temps. Temps bi moom, boo ko bàyyee, réalité ak vérité tôt ou tard dina génn, ak nu mu munti génne nag. Ku ñëw nag pour njublang pour leneen, dinañ ko xam. Ku ñëw pour jaxase, dinañ ko xam. Ku ñëw pour ut leneen, buzz wala farantoog yeneen, tout ça, dinañ ko xam. Yàlla baax na. Man moom dootuma si waxati, wax naa ko ñaari yoon, ñetti yoon, parce que kenn gënul kenn, te man kenn du ma ëpp fulaak fayda. Yërmande rek la woon. Xaw ma keneen de, mais man de, wallahi wallahi taalaahi, barke Alxuraan, yërmande rek moo ma si dugaloon, c'est tout. Ak révolte pour parce que nu mu demee, et puis lii Sénégal li fay xew, ndaxte suñu doom yi ak suñu sët yi lañ fi nar a bàyyi, c'est tout. Loolu rek a tax, ah, mais dara. Xaw ma keneen de, sa man sama bopp laay waxal. Mais nag Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Bu nit di foog di sos na, man moom ku ma sosal wala nga foogal ma, bàyyi naa la ak Yàlla. Yàlla baax na.
Sos de moom baaxul ak tuuma.
Ah, garaawul.
Baaxul de.
Garaawul, comme yonent bi lañ bàyyi, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lañ bàyyiwuloon, waxuma nag un simple mortel ou une simple mortelle.
Sos ak tuuma.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Man bu ma doon si yow sax dootoo si waxati. Kii allo Seynou, bu ma doon yow sax dootoo si waxati. Danga siy dégg lu nekk.
Yow du Loolu man gis naa noppi bi mooy defet bi de.
Non, mais garaawul, na doon defet. Ah, na doon defet, parce que bu fekkee ñi ngi ko doon defal dañ si àndoon ba léegi nga ne lan, mais comme bëggatuñ mais na doon defet, c'est pas grave, parce que defet bi da doon doon koo xam ne da nga bokk ak moom benn deret, mais comme dañu bokk suñu Sénégal, doon ay citoyen, am lu ñu gis lu ñu jaaxal, lu doy waar, lu musul am si Sénégal mu am, ñu jóg ne dañuy crier d'une seule voix, ñu ne non, du fi amee.
Ah, bàyyi.
Kañotal leen kër, kañotal leen avocat, kañotal leen lépp. Sénégalais yi dajale leen xaalis ñu jënd kër, dajale leen
Mais loolu garaawul sax kii.
Ah, jëndal leen ay xaru tabas, ah, jël xaalis bu ba tegaat ko seen loxo.
Loolu jarul wax sax, jarul wax, parce que xam nga am nañu si def sax te kenn xamul ne def nañ si, parce que man sama genre bi ci beneen nit laay jaare di joxe. Donc voilà, bu ñu demee weex ni kooku du joxe, mais garaawul, Yàlla mu ngi gis yëpp. Gis nga Yàlla ak yonent bi li ñu xam, loolu moo am importance. Lépp lu nit di foog ak di ko wax garaawul, garaawul. Ku nekk ak sa conscience la et ku dee sa bàmmeel, c'est tout. Garaawul, loolu yëpp ga kii la, dafa waroon am rek, parce que bu naruloon am, Yàlla bu si àndaloon, loolu lépp du am. Ay cagnotte ak histoire yeeg kër ak tout ça, yéene nañ ko, yéene nañ ko. Man de, man ku am lu baax yéene naa leen ko. Yal na leen Yàlla yokkal, yal na leen Yàlla ubbil yeneen buntu ba tax ñu mun a am solution. Voilà, mais nag na jàmm dellu si rek, parce que àddina amul solo. Franchement, man de loolu mooy sama leitmotiv tout le temps, loolu laay wax. Garaawul, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Aliou Sène dafa xaw a jàpp, xaw ma ne yëg naa sax, ndeysaan, macha Allah. Merci, yow ku baax nga.
Papalo.
Yal na la Yàlla fay sa xol.
Balaa ngay waaj, daa am lu ma la bëgg a won. Seen liggéey. Ngeen liggéey lu am solo.
Ah.
Xaaral rek. Xaaral ma taal sama caméra bi. Yéen a ngi gis kër gi, ah?
Waaw.
Kër gaa ngi nii. Kër gi de ñun ñoo ko kañot. Lii.
Non mais garaawul, kii gis nga Al Ousseynou.
Gis nga.
Al Ousseynou.
Lii xaalis sénégalais yi la.
Xam nga man maa la mag. Xam nga boo buggee ma wax.
Xam nga ne bis bi fàtte nañ ko.
Non, garaawul, garaawul. Xam nga yow li la Yàlla di jox, te taxawul fële rek wala mu tiim loxoom jox la ko directement.
Gis ngeen kër gi, ah?
Garaawul, macha Allah.
Sénégalais yi tabaxal leen kër gi baax.
Yal nañ ko muuroo si jàmm. Yal nañ ko muuroo si jàmm. Yàlla waxoon ne foofu lay jaare. Yàlla bu la naree jox daf koy jaarale si loxo nit.
Booy teg sa tànk rek.
Loolu dara garaawul, garaawul si. Nañ bàyyi noonu rek. Maire bi yéene nañ ko ko. Aziz baaxaayam aussi yéene woon nañ ko ko daal. Amul problème. Waaw, nit lu mu war a am rek daf koy am. Yàlla waxoon si dina jaar ci yenn loxo pour ñoom ñu am ko. Nañ ko muurloo ak
Jëndal leen télé, xoolal, jëndal leen écran plat, jëndal leen ay antenne ak lépp lañ leen defal ci kër.
Mais Garaawul la kii Aliou Seynou, garaawul. Man mii lu di wax ak yow, lu nekk defal naa ko nit te ñu trahir ma, taxul sama xol dafa toj. Garaawul. Yàlla waxoon noonu lay jaare. Nañ leen ko yéene rek, ñu ñaanal leen ñu dëkk fa ak jàmm, muurloo ko ak jàmm, mu jeex.
Yàlla def na ni wax dëgg Yàlla néew ma egg na.
Man de bu ma doonoon yow doo toog si waxati.
Dugg na fi.
Billaahi.
Loolu la Aziz Dabala bëggaloon yaayam. Ndax yaayam bu mu amee terrain da doon ñaan Yàlla tey jii
Nañ leen ñaanal rek, nañ ñaanalante jàmm.
Wax dëgg Yàlla kenn bukkeewu ko.
Ñaanal Xol yi indiwaat jàmm mu jeex.
Kër gi yànj na waay. Ma ne kër gi yànj na, karole leen miir yi, karole lépp.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah.
Defal leen kii ay huile nag.
Aziz mérité na lii. Yaayam mérité na ko, ndeysaan.
Waaw. Ba ci rideau yi ak yëpp dañ koo jënd.
Mais baax na,
Ah, fauteuil yi, salon yi. Defal leen lépp, ñu ngi nii di jooy di kontaan.
Mbiru Yàlla la rek. Yàllaa ko jaarale woon foofu. Buñ sañoon Aziz moo fi taxaw à la place kër gi, ndeysaan.
tey lii lañ ñuy fay.
Garaawul. Garaawul kii, garaawul la kii Aliou Seynou. Loo gis rek dafa am fu muy jaar, Yàlla fu mu koy jaarale. Xam nga Yàlla buy defar del mel ni kuy yàq. Garaawul, bàyyil noonu rek. Man moom moo dootuma si waxati man.
Pour tëjër ko dana xaw a jafe.
Dootuma si waxati de.
Parce que bi may tàmbali dama ne bari na lu doon
Bu ma doonoon ngeen aussi ngeen bàyyi noonu mu sedd daal.
Nan nga jàngatee geste bi Demba Guissé def? Waaye ak li mu fekk ci Aziz mooy dugal
Yàlla baax na. Xam nga yow jikko pël bi moo la jàpp. Pël bëggul defet.
Ndax li tax mu mën a am kër gi.
Non, man mooy loolu de. Man su ma
Non, je sais, je sais, je sais, pël bëggul defet. Yow sa xol moo rafet. Sa xol bu rafetuloon kon ba léegi di wax. Mais nag bon, nañu ñaanalante jàmm rek, macha Allah.
wax dëgg Yàlla Yëpp ñoo ko
Yal nag ñoom, yal na leen Yàlla taxawu, taxawu maire bi, def xol bi, Yàlla def ñu muurloo kër gi, incha Allah.
Di ñaan Yàlla rek Yàlla yeesal
Fekke ko ñun ñëpp, mu ànd ak jàmm ak salaam, wër ak wër la. Parce que Yàlla buy joxe daf koy am si loxo yu mu koy jaarale, du la jox directement.
Dafa am loo xam ni képp ku ko def Yàlla moo ko defal.
Amul problème. Nit moom boo ko xamulee rek xamuloo ko. Koo xamul ngay jël di ko saaga, di ko xas.
Ndax Yàlla dafa ni kóllëre Man maa ko moom. Moo tax War wax ci Alquran dafa ni Wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum.
Mais garaawul. Yàlla baax na. Alou Seyni, maa ngi wàcc. Yow tam yal na la Yàlla fay sa xol, Yàlla fay la sa jëf, parce que ku la xamul xamuloo Tàng nga.
Jërëjëf waay Fatou. Amiin.
Kóllëre wante Demba Guissé li mu def nii nag wane kóllëre wante bi doxoon ci digganteem ak
Da ngay kii léeg-léeg parce que da nga bëgg nit ku la woon gannaaw, bëggoo ku la bàyyi daal. Loolu moo tax da nga bëgg rek ñu lay entouré, Xam nga, di bégee tout ça.
li ci des mooy sàmm ko te Yàlla sant ko. Koy matal. Yàlla nee na wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana
Bëggoo injustice. Mais xam nga du nit, des fois da ngay mel ne te nit ñi duñu comprendre daal.
Mbir la boo xam
Moo tax nga doon mer di saaga tout ça, mais kii baalu, ku def dara baalu, reconnaître ko, kooku nit la.
Muy sa wëllëre.
Kuy téye kooku moom
Yàlla taxoon Yàlla nee na bis penc boo taxawee li ma lay njëkk a laaj loolu ci lay Waaye nag arab yi dañu ni Kullu sohbatin li xayrillah
Yow ñëpp la estimé, ñëpp la bëgg, macha Allah. Bu fekkee wax dëgg rek, wax dëgg rek.
Sëriñ Fallu ànd bu Yàlla taxee lii rek lay jur.
Kenn sottiwul. Gis nga kuy mer di fëri fëri fëri, kooku du xolam dara nekk si.
Aziz nekku fi tey waaye Demba li mu def wane ne Yàllaa tax. Aziz nekku fi tey, waaye Demba li mu def wane ne ni képp kuy ànd ak nit
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Wallaay Yàlla de wawul kenn te lépp dina leer de bu
te
Waxul kenn dara.
soobee Yàlla duñ
Kon dañ koy ñaanal
Yal na la Yàlla fay.
ñun duñ mës a am defet, léppay leer.
Li Yàlla di wax rek.
Waaw, Yàlla bu ko neexoon tey minute bi yëpp yëpp leer, minute si minute bii nii yëpp leer.
Amiin waay. Amiin.
Jëf di nga ko xeeb lool fekk ni mu toll ci Yàlla ni muy pesé ci Yàlla kenn xamul nu muy toll.
Mais garaawul, lu waay def boppam, ku def lu bon di nga am lu bon balaa ngay sàngoo suuf, ku def lu baax di nga am lu baax.
Demba Guissé képp koo xam ne rek yéene nga lu mel nii Yàlla dafa ni képp ku yéene def lu baax def ko.
Kuy tooñ aussi Yàlla du yàgg yàgg Yàlla du la teral.
Def lu baax wax boo amee intention bi, Serigne Fallou, Yàlla nee na li ma la sant mooy nga def ko.
Mais garaawul daal. Yàlla baax na.
Waaye def lu bon nag waxtu woo ko xalaatee rek bàyyi ko tegg ci sa tànk.
Merci, merci Merci.
Jërëjëf waay Fatou.
Donc képp ku am yéene bu mel nii kóllëre wante woon ak Aziz Jàppal ni Demba Guissé woon na yoon, waaye Serigne Fallou mu Dakar Buzz mi tamit joué si rôle bu am solo.
Jërëjëf. Am wàcce.
Du rek animateur wala présentateur wala journaliste wala homme de média, waaye médiateur la boo xam ne li mu liggéey ci société bi ñoon xam nañu kër gii tey Yàlla dogal na famille bi dugg ci. Ayda wax na ko léegi, mbébétu Aziz la woon, bu ñu sañoon Aziz mooy tabax kër gi dugal ci yaayam, waaye nii la ko Yàlla bëggee. Dogalu Yàlla nag moo dina woon kër gi buñ ciy dugg day fekk Aziz wute ko. Donc kon Serigne Fallou joué ci rôle bu am solo ba lii am. Yàlla na Yàlla yow it boole fay ci jëf ji nga xam ne taxawal nga ko. Dakar Buzz social tamit ak képp kuy sénégalais koo xam ni def nga sa dërëm wala sa ñaar dërëm fàttewoo Aziz Dabala ak famille tamit, Yàlla na Yàlla fay la jëf jooju. Serigne Fallou, nit lii rek nga ko mënal, lii rek lañ mënal nit, ndax kat dafa am loo xam ni Yàlla nee na dama koy laaj ëllëg yawmal qiyaam, mooy lan? Al amalu salih, jëf ju baax mooy li nga xam ne mooy yëkkati doomu aadama. Yaakaar naa Serigne Fallou, fu la neex dem ci réew mi tey kenn xeebu la, fu la neex jaar ci réew mi tey li ñuy wax mooy Dakar Buzz, mooy wal amalu saalihu yarfa'u, jëf ju baax mooy yëkkati doomu aadama. Kon nag wax dëgg Yàlla, Aziz fu ñu ko tuddee xel yi, xol yëpp dundaat. Ay atam bariwul naam, waaye Sénégal duñ ko fàtte. Loolu nag man damay faral di wax ni du Aziz waaye yaayam la. Serigne Fallou, diwa ngi ne la di dem, nit mën nga ci am part de responsabilité, waaye arab yi dañu ne nit ku nekk rek sa seetu waajur nga war a doon. Aziz dund na lu bari waaye bariwul, xale bu ndaw ba àdduna di tukki Sénégal duñ ko fàtte. Moom rek nekk fi woon comme artiste, moom rek nekk fi woon kenn danseur, waaye wax dëgg Yàlla leer na ma ni leer Sénégal yu bari ni fu ñu ko tuddee Sénégal yëpp xel dem ci li nga xamee ni mooy taxawaayam ci li mu doon yëngu. Kon suñu yaay ji, Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral, Yàlla guddal fanam lool. Demba Guissé mi jëf-jëf ji, Yàlla fay ko. Képp koo xam ne tamit am nga yéene bi ba def ko, Yàlla fay la ko. Ñuy ñaan tamit sëñ Fallou Grand Médoune Amath Seck, taxawaay bi ngeen am tamit ci na rek lu baax dañ ko war a fësal, ndax kat Yàlla bi muy wax dafa wax ni ñi nga xamee ne dañuy def lu baax di ko nëbb wala di ko feeñal laa bokk yemale, fa lahum ajruhum inda rabbihim. Kon du obligation ci diine ni def lu baax dafa war a nëbb. Damay wax ni jamono ji jamonoy zuhur la, jamonoy feeñ la, dara mënatul nëbb. Looloo tax nit ñi dañoo dem ba léegi daanaka lu bon sax dañ koy feeñal léegi, c'est parce que dara mënatul nëbb.